Seyxuna Bamba moo fi wuutu si Yonnen, te misaal mi lu wér la fil Qur'aan. Kuréy bay damoo ni gum ndeyam baa baayam bu baax, nu sew tey damoo Seex Bamba ngir moo fi xotti baax.
Mbokki téléspectateur yu Lamp Fall, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte dalalaat leen ni leen ko doon dalalee dimanche bu jot ci waxtu wi, seen émission Penc émigré yi, di waxtaanee lépp lu ñeel suñu mbokki sénégalais yi nekk biti réew, waaye di waxtaanee suñu mbokki sénégalais yi nekkoon biti réew te am xemmeefteefu ñibbisi ak yoon yi ñu war a mën a jaar. Di leen si ziar bu baax a baax. Kon jotaay bu am solo boobu tey, xam ngeen ni lu ñu fas yéene waxtaanee mooy lu jëm si daayira yi, jotaayu daayira yi nga xamante ni moom la ñuy def si biti réew, ak solo si nga xamante ne am na ko si kon barab boo laal rek daanaka solo su am solo la, moo xam si wàllub yar, moo xam si wàllub dimbalante, ba si wàllu relation si côté diplomatie. Xam ngeen ni daayira yooyu dafa am jéego yu am solo yuñ ciy taxawal ba sunu mbokki sénégalais yi léeg-léeg sax da leen di jël sunu mbokki africains yi, ba si en tout cas képp kuy immigrant ca nekk si pays d'accueil yi, ndimbal googu ak relation yooyu nga xamante ni mbokki daayira yi am nañ ko si, day dem ba law si yéen, ba jàppale leen si seen nekkin si dëkku jàmbur yooyu. Ñu sant Yàlla kon dalal si bu baax si boobu lépp jotaay oustaz Mamadou Ndong, waaye te dalal si Abdoulaye Sylla, dalal si it kon Serigne Babacar Mbacke mi nga xamante ni ñoom ñëpp boo leen gisee sa xel day dem si kon réew bële di Italie, nga xamante ni su ñuy wax daayira diaspora yi bokk na si fi nga xamante ni fa la ñu gën a concentré wu, waaye daayira yi nga xamante ni ay jéego yi ñuy teg daanaka mënuñoo jël exemple wax wala wax lu jëm si wàllu daayira yi biti réew te waxuñu réewu Italie, rawatina nag Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké al mujahidul akbar, Yàlla na suñu borom yokk ay leexam te taas si barkeem, ak kii di Cheikh Serigne Mame Mor Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Moom it taxawaay bu am solo bi nga xamante ni teg na ko fa bàyyam tegoon tànkam di wéyal kon liggéey bu am solo boobu, waaye yemul Italie, partout dans le monde. Moo tax ñu fas yéene teg waxtaan woowu ànd ak sunu gan yi. Dañuy njëkk a jox kon oustaz Mamadou Ndong mu nuyoo, bu nuyoo ba noppi ñu jox sëñ Ablaye Sylla, jox sëñ Babacar Mbacke. Oustaz, kàddu gi ñu ngi lay dalal jàmm kon si plateau bu Lamp Fall.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di leen balwaq, di leen balaq, di jiital ci nuyoo bi sëñ Aliou, waa Lamp Fall FM ñëpp, di ko jiite, di ko dale ci kilifa gu mag gi ba ci képp koo xam ne yaa ngi fi, waaye nag di la beral nuyoo. Waaye nag di nuyu itam nag sunu mbokk yi nga xam ne moom lañ bokkal plateau bi, demee ni ki sama jawriñ sëñ Ablaye Sylla, ñu yàgg a bokk liggéeyu sëñ Tuubaa bi foofu, ak sama mbokku taalibe sëriñ Babacar, xam ne commission culturelle bi nekk ci daayira sëñ Tuubaa bi ñoo ko bokk maak moom. Waaye di beral nuyoo itam nag jawriñu liggéey bi muy Cheikh Mamour Mbacke ak Serigne Fallou Mbacke imam bi nga xam ne moo nekk ca kër sëñ Tuubaa ga, ak Serigne Cheikh Ñang bi nga xam ne moo jiite nag fédération Cheikh Ahmed Bamba ba, ak ñi mu ko seqal ñëpp. Kon noo ngi siyaar ñëpp daal. Jërë ngeen jëf.
Ak fu mbokk taalibe bi nekk si biti réew rek.
Nekk, waaw.
Di liggéey liggéey am solo boobu si
liggéey liggéey bu am solo boobu ci diaspora bi. Fàttewuñu sëñ Waadaan sa xarit, ak Serigne Saliou Sy mi nga xam ne moo jiite commission culturelle ba. Tey liggéey liggéey bu am solo ci njàngaleem alxuraan, comme ni mu yore woon daara fii mu yore ko foofa.
Nga xamante ni yooyu yëpp dinañ ko xóotal si biir émission bi incha allah.
Waaw kay.
Gannaaw bi ñu nuyoo kon oustaz Mamadou Ndong, jox sëñ Ablaye Sylla moom it mu nuyoo mbokki taalibe yi leen di yi ñuy seetaan.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi tàmbali kon ginnaaw bi ñu sante sunu borom julli ci yonentam bu tedd bi.
Yëkkati kàddu bi.
Di nuyoo bu baax a baax a baax, di doore suñuy kàddu fi suñu jëriñ oustaz daanele. Donc di dugg ci nuyoo bi mu nuyoo mu jëm ci kilifa yi. Suñu nee kilifa yi dañ ciy jiital xalifatul am sëñ Sidi Cheikh Sidil Mokhtar, Yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko.
amiin
Donc ak njabootu Sëriñ Bamba gépp ak taalibe yi ak fu fi waay mënti nekk. Donc di rafetlu émission bi, di la sant bu baax, di la Félicité ci yi nga xamante ni plateau yi fi jàll, muy émission yu demee nii nga xamante ni wax dëgg fa la yéen a ngi yittewoo donc situation immigré yi, donc seen nekkin, donc ci fànn bu mu mënti doon. Kon foofu la ñu yemale kàddu yi ba ci kanam.
Jaajëfal ko bu baax a baax, sëñ Babacar. Ñu ngi lay dalal jàmm kon si plateau bu Lamp Fall, lépp fas yéene waxtaane sunu mbokki sénégalais yi te kenn du la si génne.
Jërëjëf Ndim. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Maa ngi ziyaare ci tuuru Daayira Ansar suñu sëriñ yëpp, suñu mbokku taalibe yi, suñu mbokku jullit yi ak déglukat yi ak ñi seytaan émission bi yëpp, ñëpp ak seen tur ak seen sant.
Sant nañ ko bu baax. Mbokk yi, xam ngeen ni kon waxtaan waa ngi noonu, waaye xam ngeen ni mënuñu wax fonctionnement ou en tout cas daayira yi nekk ci biti réew te tudduñu, ni ma ko waxee woon sànq si njëlbeen bi, Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké, rawatina nag daayira yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk en tout cas Europe wala Amérique, maanaam Occident, di nekk kon réewu tugal yi, ndaxte nag liggéey bi nga xamante ni Serigne Touba dénkoon na ko fa ba tey jii ni Serigne Mame Mor di ko wëyal bu baax a baax. Dama leen invité ñu ànd ñun ñëpp kon teewlu barkeelu si jëmm ju tedd joojule di Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké ci élément mu mel ni. Kon xam naa ni dañuy ubbi, dinañ si dëkk, ndax dama bëggoon nu ubbee ko jotaay bi, waaye dinañu fekk si biir jotaay bi incha Allah mën a waxtaan bu baax a baax. Kon Oustaz Ndong, ni ma la ko junjee woon sànq, mu doon loo xamante ni xëy na dañuy jël exemple Italie, waaye daanaka fépp foo dem si réewu tugal yi, fépp foo dem si Amérique wala nangam, liggéeyu ko Cheikh Mouhamadou Mourtada waaye si daayira yi feeñ na bu baax a baax. Maanaam liggéey bi kañ la tab bi si loxoom Cheikh Mouhamadou Mourtada ba tey jii nii fépp foo dem gis fa daayira Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Fàttewuñ suñu mbokk Afrique yi. Ba tey jii nii liggéey bi ñu fay def, balaa ñuy gën a xóotal, ñu def benn genre jeunesse bu ndaw rek.
Waaw sëñ Aliou, loolu daanaka lu nu mën a laal loxo la, ndax Serigne Touba njabootam, soo seetee liggéeyam, kenn ku ci nekk dafa am lu mu la dénk. Li mu dénk jëmm ji nag nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké, mooy yaatal liggéeyam, yóbbu ko ci dimension boo xam ne nit ñi fooguñu ko woon. Ndax buñ fàtte ne bi Serigne Touba di bind di leeral ne moom moo koy yaatal, boobu sëñ Mourtada ganeegut àdduna. Kere bi sëñ Mourtada xëyee Jolof, bi ñu koy exil, bi mu egsee ba Ndaam, foofu jumaa ji nekk tey, bi muy bind xasida ak wasilatu rubo, foofu la taxaw bind bayit bii ma lay wax: yaa lakkamata bi bu sukrin wa rida yaa waasi an wasaxtali bi Murtada. Barab boobu mu ko bindee ci la sëñ Mourtada ganee àdduna. Waaye li gën a yéeme, fi la sëñ Mourtada ganee àdduna, bi mu dal matee dal jàng, sëñ Modou Moustapha da ko yóbbu fu sori mu jànge, waaye moo xalaatal boppam ne fii lay dellu si jàng si alxuraan. Fi la mokkale alxuraan. Waajuram wu jigéen, li histoire mënta joxe, fi la mokkale alxuraan ba bind juróomi kaamir ak rakkam. Waaye loolu lépp ci gàttal, foofu la ko sëñ Tuubaa joxe liggéey bi, te boobu ganeegul àdduna. Beneen bi mooy dafa siyaare sëñ Tuubaa njaareem. Sëñ Tuubaa xool mag ñi ne leen moom mii ko gudd ay jéego lay doon, waaye ci penku bi lay doon. Beneen bi, sëñ Murtalaam sëñ ab sëñ Fallu moo siyaar sëñ Murtala, mu ne ko: man kat dinaa la netti loo xam ne sa baay ma ko wax, ndax kere bi mag jànge Mauritanie ba ñibbu si, damaa nuyu ñëpp, mujj koo nuyu. Bi ma ñëwee nuyu si ko, daf maa teral ba noppi ne ma: Murtala day na nga muñ te góorgóorlu, lii lépp sa loxo lay mujj, ndax gis nañ la sa waajur bindan ci yow njaarim, mel na ma nga ko jër lekk ko. Kon loolu la liggéey bi tàbbee ci loxoom. Waaye li gën a am solo, Europe gépp la, Asie, Amérique, fépp la ko sëñ Mourtada yaatal. Afrique amul foo ciy taxaw te du tànk taxaw na fa ak tànkam, leeral benn baat bi ni ko sëñ Touba doon leerale, leeral benn baat bi ni ko yonent bi doon leerale. Bi mu ñëwee Italie 1991, wàcc Milan, mag ñëw siyaar ko. Nit ñi lam leen jëkk a wax bi mu leen xoolee te ñeewante leen te ëpp leen gis-gis, daf leen a wax ne leen: réew mii ngeen nekk de jëm, dinañ dem ba jëmmi jamono ngeen xejj fi. Te loolu da koo firndeel, dinañ dem ba jëmmi jamono ngeen xejj fi. Ne dama bëgg ngeen defar barabu lislaam, ut barabu lislaam. Mais boobu ñi demee ni sëñ Ablaye yeeg mag ñëpp jaaxle nanu, foo xam ne foo mas a taxaw ñu dàq la, ngay fanaan ci oto kalaasug sëñ nangoo gi nga xam ne ñoo jëkk ci réew ma. Ah, bi mu leen ko waxee ne leen nag utloo ma leen daayira sëñ Tuubaa, utloo ma leen daayira sëñ Tuubaa, utloo ma leen leneen, ndax daayira sëñ Tuubaa sëñ Saaliw ko moom, te kenn ku ne am na kër goo bokk, waaye ut leen barabu lislaam boo xam jullit yépp a koy bokk. Waaye nag na ngeen ca boole fu nuy jànge lislaam, fu nuy jaamoo Yàlla, fu nuy tarbiya xele yi nga xam ne ñoo fiy juddoo, Ak ñi nga xam ne ñoo fiy dugg ci lislaam. Barab bi jëkk a feeñ di Zingonia 1997, ba mu feeñee ñu wax ko ko dafa tudd Yàlla jóg toog. Yaakaar naa ci ay fan yu nii mu ànd ak mbooloo dem siyaari ko. Bi mu ñëwee ci barab bi, ab usine bu ñu jëndal la rek, ne ko fii jëndal nañ ko lislaam. Bi mu duggee rek dafa daal di tudd Yàlla ne innal arda lillahi yurisuha man yasa min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Loolu sëñ Aliou dafa nekk lu doy waar. Won na leen ne leen la ma leen waxan dikk na, ndax suuf sépp suuf Yàlla la, te Yàllaa koy jox ñi ragal Yàlla. Kon bool leen ci ñi ragal Yàlla, teg leen ciw yoon nag. Foofu barab boobee mu ñu jëkk a jënd nag tey mooy exemple ci Europe, ndax soo seetee formé nañ fa ay nit ñoo xam ne nii fa lañ mokkale Alxuraan ba bind ko, ndax dafa jël sëñ Abdourahmane Lo mu sëñ Moustapha Abdourahmane Lo yóbbu ko fa, mu nekk fa imaam, yor njànguma, formé ay nit ñuy jàngale. Ñu formé ay nit ñoo xam mokkal nañ Alxuraan, jàng nañ téere sëñ Tuubaa yi, xalil awul ak saani am nañu ko fa jàng ba mu jeex. Tey def nañ fa rajo boo xam ne rajo diine la, boo xam ne sëñ Mourtala lañ ko tuddee, mi ngi yaatal njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Ñu teg ca 2 weer 3 weer, kër gi nga xam ne ñee ko jënd muy Brescia, ñu jënd ko, mu jël sëtub sëñ Afia Mbàkke, sëñ Fàllu Mbàkke, yóbbu ko fa muy imaam, fekk mu jógee muy door a jóge isib. Kon mel na ni lii Sëriñ Tuubaa doon jàngale te yonent bi nekkan ci, Sëriñ Tuubaa ne moom doon na ko ci côté boobu, da ko doon la sëñ Mourtala. Nga xam ne fu mu ut kër la muy jëkk a def sit borom xam-xam teg ko fa. La ma la sant mooy ne nit ñi xam te jaamu Yàlla te formé ñiy ñëw. Kon sëñ Aliou liggéey bi ni la tàbbee ci loxoom, lii la ci bay itam ci commencement bi. Kon damay bàyyi kàddu gi bu mu ñëwaat ci loolu.
Macha Allah, loolu sax ubbil nga nu ngir ñu jàkkaarloog jëmm ju tedd jooju le di Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké. Ni nga ko waxee, ndax njabootu Sëñ Tuubaa gi ku si nekk ak lii sa mission. Tey jii nii diaspora sénégalaise en tout cas bu ñu leen joxee cër si biti réew, nga xamante ne amuñu frontière fenn, Cheikh Mouhamadou Mourtada liggéey na si lu am solo. Sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma taxawal ay daayira, waaye suñu borom dénk mission bi Cheikh Mouhamadou Mourtada mu yaatal ko en tout cas ci biti réew. Ba tey jii nii njabootu Serigne Touba gu bare tàggat na leen si wàllu woowu ba ñu ngi koy tasaare fépp. Waaye jaaraama Serigne Mame Mor Mbacké mu Cheikh Mouhamadou Mourtada yi nga xamante ni gis ngeen liggéey fu mu ko yóbbu. Kon ñu barkeelu si jëmm jooju, doog a ñëw si li des si waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki taalibe yi, ci turu sëriñ bi noo ngi leen di jottali ab nuyoom akuk cantam ci yéen, di rafetlu seen taxawaay lool ci bennoo gi ngeen fi feeñal. Mu dellu si di leen fàttali la mu leen daan fàttali rek saa su ne, mu di li ko tax a jóg, te mooy fàttali ndigali Yàlla yi, moytul tere yi. Ndax nee na sunu boroom subhaanahu moo wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Yàlla dane binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma. Kon nee na loolu nan ci sax bu baax a baax, doolu ci góor-góorlu, lu aju ci tere sunu borom yi it nu di ko moytandiku fu nu toll. Loolu moo waralan mu digaloon nu sàkk barabul islaam bii ngir daje yu mel nii, di ci fàttalente sunu sàtti diine, di fi sàmmoonteeg loolu. Mi ngi nuy sant, mi ngi leen di sant ci booloo gi ak nekk benn gi, di leen delloo digal ngeen doollee boole seen bopp nekk benn. Assalaam.
Jërëjëf. Xam ngeen ni vidéo bi gënu moo leen ko xam, ndaxte nag mu ngi tombeek daanaka soriwul dara ak ba sang bi ñibbee Touba. Di ñaan sunu borom yokk ay leeram bu baax, taas ñu si barkeem. Nga xamante ni mu ngi ko fekkoon biir Italie. C'est-à-dire su may wax ñu comprendre bu baax fi ñuy waxee ni liñ si jublu mooy l'Occident, maanaam lu jëm si réewu tugal yi. Te ñëpp xam nañ ni daanaka kaddu yu mel nii wala jotaay yu mel nii doonoon lu fa tumuranke, lu ñu fa miinul woon. Tey bu ñu demee Abdoulaye Sall, Abdoulaye Sylla, Bay taxawal kon ay daayira biir Italie. Dëgg la, daayira li ñu ko xamee woon mooy jéem a bennoo, dimbalante si wàllum lislaam ni ko sëriñ bi waxee. Waaye mel na ni am na yeneen, en tout cas yeneen fonctionnalité yoo xamante ni dañ koy nemmeeku si biir daayira yooyu. Nan ngeen constitué woo foofu si biti réew bay réussir seen mission bi te ñëpp xam ne tey réussir nañ ko?
Waaw, kon sëñ Jëme, jërëjëf ci laaj bi. Laaj bi leer na te am na solo. Dama lay ñaan rek nga may ma njëkk may tontu ci question bi. Ñu jaare ñi nga xamante ni ñooy waajur Sénégal képp sax lañ koy jaare. Muy ñetti soxna yi nga xamante ni suñu borom moom na leen Ak ci maanaam façon bu tiis bi mu leen moomee fii ci Maroc.
ci Maroc.
Suñu borom Te doonoon ay mbokki taalibe.
te doonoon ay mbokki taalibe.
Donc lu tiis la, ay immigré lañu. Donc dans la même foulée ci loolu it, xam ngeen ni Afrique du Sud bëri na ay doomu Sénégal yu fa nekk. Gis ngeen maanaam métit métit yi nga xamante ni jamono yi ña ngi ko fay dund. Kon wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi ñaan suñu borom def ci ndox mu sedd. Sànq téléjournal bi ñu ñëw seetaan nañu, defe naa genn gaal gu suux ci jóge woon fii la jëm kii. Donc loolu day wane immigré yi maanaam tiis ak naqar yi nga xamante ni yàgg nañ di ko dund. Ndax thème immigration day thème bu ràpp boo xamante ni maanaam waxees na ci lu bari, bindkat yi bind nañ ci lu bari. Donc jataay bi mel na ni ñu bari toog nañ fi ñoo xamante ni xëy na ñooñu ëpp xam-xam ci li ñuy wax. Laaj bi nag li ñu ciy laaj am na solo. Oustaz, defe naa am na loo xamante ni junj na ko ci. Ndax c'est vrai que ni daayira sëñ Cheikh Mbacké, comme ni nga ko waxee, moo ko taxawal. Donc ñu xamee ko ci anam bi ñu ko xamee ci Sénégal ca yooyu jamono. Yàlla def évolution am, jamono di dox ba ndax Sénégalais yi dañu nekk peuple boo xamante ni, ndax italiens yi dañ koy faral di wax ni ñun ak ñoom ñoo xaw a bokk loolu, maanaam ay tukkikat lañu. Ndax immigré italiens yi aussi ñoom it dañu nekk peuple boo xamante ni dañuy takku luy bare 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 bare.
Te daanaka si tukki sax la ñu bâtiré seen.
Tout à fait. Donc ak le plan Marshall ak yeneen ak yeneen ak yeneen, mais bon, yooyu beneen thème la. Donc Yàlla def Cheikh Mouhamadou Mourtada, Yàlla na sunu borom fayal ñu ko te yokk leeram.
Amiin.
Li ci oustaz wax donc mooy li am. Donc bi mu commencé ñëw Italie, wax naa ni c'était en 1991 en fait, jiitu woon na booba sax, waaye bi nga xamante ni moo gën a siiw ñu jàpp ko, date boobu la. Donc ba mu fa ñëwee la mu waxoon, donc oustaz wax na ko ci nañ fa taxawal bërëb boo xamante ni moomeelu diine lay doon. Ba mu ko waxeet, li ci oustaz wax mooy li am. Boobu xam nga nit Yàlla yi suñu borom da leen di may basiratul xal bi. Donc ay bëti xol. Donc dañuy gis loo xamante ni ñi xaw a gàtt gis-gis wala man ni man maanaam mën na leen a lënt. Donc ñu ci bëri xaw a diital. Ndax yooyu jamono conditions yi immigré yi nekkoon Italie ak réalité ya fa amoon, koo xamante ni amul fu mu nekk. Xam nga nekkuwaayu benn nit jafe na, waaye mën naa bañ a jafe. Léegi nag bërëbu l'islam, ça veut dire quoi? Ça veut dire que ni day nekk bërëb boo xamante ni des fay jàngale. Xam nga boo nee jàngale, ne nga mbooloo. Xëñ na nee nga yëkkati xasida, nee nga donc jàng téereb Yàlla bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc pratiquement donc loolu xawoon na kii nit ñi ba daal wax dëgg fa Yàlla. Donc am ñu ni est-ce que loolu mën na fee ne? Donc ñii ni mën naa ne, ñii ni mënta ne, waaye ñi nga xamante ni ñu mooy mag ñi nga xamante ni donc au passage dañ leen di wax dëgg fa Yàlla remercier, delloo leen jukkal, ndax ñoom aussi di naan ñoom ñoo xàll yoon yi. Donc muy mag ñoo xamante ni ñu amuk dogu, ñu amuk dëggu, ñoo xamante ni nattable wu ñu kàddu Cheikh Mourtada yi ni doomi Serigne Touba du digle lu mënta ne. Ba mu ko diglee rek jàpp nañ ne mën naa ne. Donc ñu jug bay ci seen waar, ndax olof dañ ni nañ ko def lu ne, nañ ko waxtaane moo ko jiitu. Donc waxtaan waat maanaam ñu woote ñëpp it nag, ndax Cheikh Mouhamadou Mourtada ba muy joxe ndigal, du woon rek waa Brescia la ko jox. Da ko joxoon képp kuy moodu moodu ku ne Italie. Yàlla dogal ñu tase ay yoon. Donc waxtaan. Donc ba ñu waxtaanee la nga xamante ni mooy acte njëkk a posé nekkoon ci, xam nañ ni bërëb am fa bërëbu l'islam, ça veut dire que ni donc looy jënd la, looy def ci sa moomeel. Donc yooyu jamono donc koppar yi nga xamante ni moo ci war a jëm, maanaam day loo xamante ni lu am solo la. Te it Italie, xam ngeen ni réewu tugal yi, maanaam wuute gi mu wuuteeg Sénégal mooy lépp loo fay taxawal association wala lu mel, ay kayit ñoo koy tënk.
Dëgg la.
Waaw, ndax amuloo droit taxawal.
Lu formel lay doon.
Lu formel lay doon. Donc soo waxee loolu moomale bërëb bi l'islam mooy indirectement taxawal association. Donc saytu kayit ya mu war a am, teg ko ca yoon. Leneen lu cay topp topp ca. Cheikh Mouhamadou Mourtada moo génn ay kayit jox ñu ko. Donc ñu def traduction bi ak li nga wax sànq loo xamante ni Cheikh Moo joxe charte yi.
Moo joxe charte yi.
Moo joxe charte yi, ndax charte boobu sax moo jur fu mu nekk nii kër Serigne Touba boo dem Italie, 99 %, pour ne pas dire 100 %, charte yi yor ca ndey ja mooy jooju mu joxoon te ñu traduiroon ko, maanaam boole ko ak loo xamante ni mi ngi kiyoon ci sëñ Cheikh Mbacke kii bu mu kii yoon mu jëm ci mbirum daayira. Donc Cheikh Mouhamadou Mourtada moo joxe charte yi, moo ñu teg ci yoon. Waaw, Yàlla def nag comme li Oustaz wax, donc ñu gis benn bërëb boo xamante ni ñu ngi ko jëndoon 1 milliard 200 millions lira. Donc peut-être loolu soo ko xoolee ci xaalisu CFA ak yeneen ya ca topp, 1 milliard yi tegoon na yu CFA.
Waaw, donc loolu it xam nga dañuy wax këru Brescia, mais en réalité këru Sëñ Touba gi njëkk ne Italie la. Naam, la ci ëpp waa Brescia ñoo ko joxe, waaye nag yeneen gox yi dugal nañ ci seen loxo bu baax a baax a baax a baax. Doy nañu tudd ci gox bu mel ni Parma. Ak jëwriñu kii, jëwriñu fàkk tëdd ya fa nekkoon, ak gox yu mel ni Ravenna, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc sëñ Mourtada moo joxe sart yi, teg ñu ci yoon. Donc am na détails yoo xamante ni xëy na jotaay bi du ko may pour ñu dugg ci, waaye ci gàttal noonu la demee. Ñu taxawal nag aussi kii, donc wut suñu statut, enregistré ko, donc pratiquement am foofu lu ñuy wax codice fiscale. Association bu nekk daf koy am. Donc daal kayit yëpp mat, kayit yëpp mat. Donc ñu ubbi compte, mu ànd ak ay jafe-jafe yoo xamante ni kéemaane na, waaye nag Yàlla def ci sutura ba yooyu yëpp daal di sotti. Donc ñuy wër it nag di laaj taalibe yi. Ñu taxawal benn carte boo xamante ni, bon, à l'époque 510 000 lire la woon, 200 et quelques euros, 260 su ma jumul, quelque chose du genre. Suñ ko xoolee ci CFA, 170 000 lay jigee carte woowa. Donc ñun mbokk mu ne nañ ci fàggu carte. Donc am ñu am benn, ba am ñaar, ba am ñett, ba am yeneen mbokki taalibe yoo xamante ni fu Sénégal yi nekk dañ la fa doon fekk. Ndax man mii di wax ak yow, Yàlla defal na ma sutura ba bokkoon naa ca ña daan laaj lu jëm ci kër Serigne Touba gi. Donc am na nag it yeneen mbokki taalibe yu bokk ci yeneen tarixa, ndax pour wan la rek ñu ne Sénégalais yi fu ñu dem dañuy bokk ndey bokk baay, nekk benn bopp. Ndax kër Serigne Touba googu, en fait murid yi yaay wax kër Serigne Touba, mais Cheikh Mouhamadou Mourtada Kërug lislaam la daan wax.
Kërug lislaam. Ah, waaye Sëñ Tuubaa kat mooy lislaam sax.
Waa kay bàyyi mi ngoog, waaye nag déggin, xam nga waxin la, déggin la laaj.
Dëgg la.
Donc kërug lislaam gi mu doon tax na am na yeneen tarixa yoo xamante
Ndax soo xoolee da pratiquement yéen kuy sénégalais ku nekk rek jariñ ngeen ko foofu, même ñu dul sénégalais sax ah.
Waaw, tout à fait, jariñ.
Dañ fay jariñu.
Dañ fay jariñu, dañ fay jariñu. Wax nga ko. Donc naar yi dañ fay ñëw, Pakistan dañ fay ñëw, égyptiens yi, tunisiens yi, italiens yi, ak même yeneen sax nit yu dul jullit dinañ fay ñëw, ñaari di laaj ndimbal. Waaw, donc muy lu am solo loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla ay jéego yu am solo yoo xamante ni def nañ ko mu jëm ci woowu wàll. Donc kër gi mi ngi nekk Brescia, Pontevico exactement. Dañuy wax Brescia, mais bon, Pontevico la.
Parce que boobu benn li si kër yi nekk à l'étranger, xëy na boobu ngeen gën a miin, moo tax ngeen di joxe exemple boobu. Waaye ni mu valable si bi nekk Brescia, Ravenna, noonu la valable si bi nekk yi nekk États-Unis, yi nekk France, yi nekk partout en tout cas.
Waaw, dafaa njëkk moo tax comme li nga wax. Ba pare day kër gu yaatu quand même, ndax 4112 mètres carrés la. Am na ay ndaw gouvernement bu fa mos a ñëw. Donc bi ñu ñëwee ba ñu visité loo kër ga, dafa tudd Yàlla ni mos a génte ni Sénégalais yi am nañ fi maanaam loo xamante ni demee na ni, toll na nii. Te loolu dañ ko jënd sur fonds propre, kenn jàpp ci, du état bu Sénégal, du état bu Italie, du kenn ku dul Sénégalais yi, maanaam talibé murid dana Italie, maanaam mu néew mu bari la leen di Yàlla sa wërsëgali foofu la ñu organiser une très forte organisation boo xamante ni moo jur lii. Waaw, donc
Jël ko ba pare, kon ni nga wax wéy si ni ko Cheikh Mouhamadou Mourtada jàngale, def ko kërug lislaam, képp ku ñëw xaj si, nga xamante ne loolu moom liggéeyal Yàlla gënu kaa riche. Kon sëñ Babacar, mu mel ni ñii seen intégration ba ñu ñëwee yomb na, yombul. Li ko yombal nag mooy kàddu ku góor Yàlla, moo tax ba seen intégration mën a bokk si dëkk boobu ba taxawal fa liggéey bu colossal boobu. Waaye ba ñu noppee it, yéen da ngeen a ñëw sofu si liggéey bi. Yéen ñi nga xamante ne da ngeen di doomu réew mi foofule, nan ngeen def ba xemmem liggéey bi mbokk taalibe yi di liggéey jaare ko Cheikh Mouhamadou Mourtada ba ñëw sofu si, ba ñëw taxawal, yaakaar naa, seen daayira bopp, yéen des Italiens?
Waaw, effectivement, jërëjëf laajte bi. Suñu maa ngi fii ci turu daayira Ansar.
Ansaaruddin.
Ansar rek.
Ansar.
Daayira dafa am ci ginnaaw ndigal wu Serigne Mourtada, yal na Yàlla yokk leeram. Te Serigne Mamor yeesal ko ndigal boobu di tudde daayira Ansar. Dara du hasard, tur bi du hasard évidemment, ndaxte tur bi mooy daf ñuy leeral suñuy rôle, su li ñu war a liggéeyal, li ñu mën na liggéeyal Serigne Touba ci situation boobu. Effectivement, waruma dafa am ca àdduna fépp daayira bu mel nii, ndaxte on peut dire que c'est soit la daayira des immigrés au contraire. Li suñu intégration ak suñu mbokku taalibe yomb na lool ci wàllu teranga, ndaxte yéen ay doomu réew teranga. Donc teranga munte ñàkk et teranga au Sénégal ak doomi réew mi amul morom, amul bu mel nii fépp ci àdduna. Waaye dafa xaw a jafe Ci wàllu communication, ndaxte ñun tubaab yi, en tant que italien, du ñu nekk francophone. Donc dafa xaw a jafe ci ñun jàng alquran, jàng jaar-jaari Serigne Touba. Et donc c'est l'un des buts que suñu daayira dafay am, mooy ci wàllu communication yaatal Serigne Touba ak message Serigne Touba ci suñu réew ma, ngir suñuy doom yi wala tamit seen doom yu fa juddoo, ndaxte am na ay xale yu ndaw yu fa juddoo ci Italie, France, Suisse, Espagne, Allemagne. Mënuñu am éducation, mënuñu def seen tarbiya, mënuñu fréquenter ay daara wala ay daayira comme fii ci réew mi. Donc man waaye Serigne Touba moo ko wax, li mu gën a am solo ci àdduna mooy xam-xam. Dem leen ba Chine di ut xam-xam. Donc yéen sama mbokk, suñu mbokk taalibe, dañu ñëw ci ñun di yor message Serigne Touba, mais il faut que léegi il faut ñu mën a échange, ñu leen mën a joxaat, def suñu contribution di jàppalante, di xamante, di yaatal Serigne Touba ci réew ma.
Lu am solo.
Bu soobee Yàlla.
Lu am solo.
Jërë ngeen jëf.
Oustaz dafa am lu mu junju.
Waaw.
Sëñ Babacar junju lu am solo. Ndax aussi xam nga sëñ Ablaye Sylla wax na ko léegi. Muy daayira yi. Jàngale njàngalem Serigne Touba, en tout cas njàngalem l'islam de manière générale, ak comportement yar doomi aadama yi, yar leen seen i cër ba nga xamante ni dëkk bii ñu jógee ni ñu fi meloon, maanaam du ñu perdre seen identité culturelle. Maanaam bu ñu demee dañuy mën a ñoŋal seen bopp ba daanaka dara duñ ko perdre. Waaye am na si ñoom ñoo xamante ni bu ñu demee, xëy na dinañ yóbbaale seen i soxna, yóbbaale seen njaboot, wala sax njaboot sosu fa. Mais njaboot boobu, je pense bien que daayira bi yemuñu si seen bopp kese, mais dinañ def ba njaboot googu nga xëy na ñu ngi si dëkku jàmbur, ñu ñoŋal leen ba du ñu am jafe-jafe ngir ñoom it daal di réer.
Daal di réer. Jërëjëf sëñ Aliou. Am naa nga jéggal mu ma benn point tuuti rek ma leeral ko ci li sëñ Ablaye doon wax. Xam nga gis-gisu sëñ Mourtala, sëñ Ablaye dane dafa joxoñ nit ñi am bëti xol. Waaye li ma gën a yéem, bi mu xamee liggéey bi ne nangu, dafa jël turel woo nit ñëpp teg fa xeeru juma, ne leen na ngeen ko def pour defi jaamu Yàlla. Ba noppi ne leen barab bi nag sama borom xamal na ma ne bokk na ci barab yi lislaam moom. Loolu yaakaar naa teewe ngeen ba mu koy wax. Beneen bi mooy li ma gën a yéem ci daayira yi, du caageen rek daje jàng xasida wala jàng xam-xam, mais dimbalante gi.
Social.
Social bi yemut rek ci joxe xaalis. Social ci moral, social ci xel, social ci xam-xam, social ci doole. Loo mënal nit ci kër sëñ Touba gi, da ngay defee ne soo ko defalee sëñ Touba taxaw sa wet di la ko fay. Te man loolu dund naa ko ca kër ñoom ñëpp, dund nañ ko fa. Ndax waxuma la mbirum loo jox, loo yor jox ko sëñ Touba ngir bëgg a liggéey lislaam Europe gépp nag. Waaye dama ciy joxe seere lu ma jege. Muy sëñ Ablaye mii. Dafa am kër goo xam moom lañ tuddee woon résidence ba. Ñu def fa jàkka, def fa imam mu di fa jiite. Ban ko tëjee, ba ko gouvernement bi tëjee, ñoom ñii danoo gemb dem ut barab ca biir dëkk ba, jox ko lislaam. Jël kan génne woon imam booba jox ko ko mu di fa fanaan, di fa jàngale alxuraan ak sëñ waa daan. Soo demee tey ñu ngi fay formé gone yoo xam ne suñ jàngee alxuraan nga ne jàngewuñu ci réew mi.
Te gone yi fa lañ juddoo.
Gone yi fa lañ juddoo, fa lañ yaroo. Seen wolof leeragut, waaye suñ jàngee alxuraan nga ne fi lañ juddoo, fi lañ yaroo. Te loolu bokk na ci social bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy taxawee ci réew mi. Waxuma la social ci ñun sénégalais yi, waaye weneen xeet day ittewoo dara, dane bala ma koy am damay dem ci waa kër sëñ Tuubaa yi.
Ndax sànq junj na ko. Da ngay gis koo xamante ni amul fu mu dëkk, ñu ñëw dëkkal ko ci biir kër ga.
Junj na ko. Mais loolu la sëñ bi waxal sax.
Toppatoo ko ba keroog muy gis.
Nun dañoo gis suñu bopp ne moomuñu kër gi. Lislaam a ko moom. Soo ñëwee ne lislaam kër gi sa kër a. Sëñ Mutulaa ko wax. Du caageen loo xam ne noo koy keree. Beneen bi mooy Babacar dafa am lu mu junj.
Waaye seen daayira bi Ansaar.
Ansaar.
Gis-gisu sëñ Maam Mor dafa sori, ndax dafa ñëw nee na ginnaaw sëñ Murtala la sosu tur wi, mais sëñ Maam Mor a ko sos. Ba ñëwee ne ko dama bëgg turu daayira.
Ginnaaw sëñ Mourtala
lan ko sos, la leen jox tur ba noppi formé leen. Maa ngi ci def passage sax nuy waale Mbay Géey Mbay mi nga xam ne moo leen di encadré ak Fallou Gaye. Mais sëñ Maam Mor turu Ansaar wi da cee inspiré wu nun ay muhaajirin lan dem ci seenum réew, ñu di ay ansaar, ñu dalal nu. Intégration bi war suñu diggante ba yonent bi defan, mu jàpp ne mën nañ ko ci sunu biir. Ndax yonent bi mu ñëwee Medina, lam njëkk a def mooy barabu lislaam la woon, fu ñuy jaamoo Yàlla, fu ñuy jàngalee lislaam, fu ñuy tarbiya nit ñi. Waaye woo nag ansaar yi, woo muhaajirin liñ toll, mu xaaj leen seen ne leen def leen almuhaqaat. Loolu am na suñu diggante ñun ak italien yi.
Est-ce que
Loolu la ci sëñ Mamour jublu, ndax day bañ kenn gis sa bopp ne man italien laa, wala kee gis boppam ne man sénégalais laa. Dafa jàpp ne lislaam mënu tënk, moo nu boole léegi, amatut ku ñuul ak ku weex. Mooy leen nag góorgóorlu leen, wax ay nit ne leen jàppale leen seen diine na ko sëñ Murtala bëggee woon. Loolu gis-gis sëñ Mamour la. Te ni mu amee Italie la amee France, la amee Espagne, la amee Belgique, la amee Allemagne, amee ko ne Amérique. Ndax foo dem fu ne loolu moom sëñ Mamour da cee dox dox gu am solo. Ba cant gi ñuy def, yaakaar maa ngi la doon junj sax ne la maa ngi def passage nuyu jaale waale ba sëñ Abdou Khadir, ñaanalaale ko Yàlla yokk ay leeram, ndax dafa liggéey liggéey bu am solo ci sénégalais yi.
Ansaar la bokk.
Ci ansaar la bokk. Te tubaab la, doomu réew ma la. Nekk ab syndicaliste di dimbali sénégalais yi ba lislaam ñor ko, mu gëstu ko, dugg ci lislaam. Dëkk Nuwaara, kër sëñ Tuubaa ga may sëñ Maam Mor yebalee ci pour ñu dem ca seen cant ga, fa la fekk sëñ Babacar. Bi ma demee, yaayam moo doon wax ak ay frère am. Ñu ne bi waa kër ga seere ba pare, sëñ Mamadan Mbàkke maa ngi koy nuyu, moom sëñ Basiru Anta Ñang moo ne ca kër ga, moom sëñ Seexuna Mbàkke mooy ñoo leeral ne liggéey bi gën a am solo ci kër gi moo ko yor, moo nekkan trésorier kër sëñ Tuubaa gi. Te li mu fi daan indi ci ay matériel kenn du ko fi indi. Bi mu nelawee ñu war koo indi Touba, yaayam dafa jooy ne benn laa ko aman, ngeen dimbali ma, ma di ko ma denc ko fii di ko xool, waaye nag lislaam a ko moom. Mais sëñ bi loolu nag gis-gis sëñ bi la. Sëñ Maam Mor, sëñ bi ci dimension bi sëñ Mourtala bàyyi woon ci réew yépp, da cee yokk dimension diplomatie. Ndax la muy dox tey nekkatu warul daayira jàngale kese, état ko war a na dox.
Côté boobu laa bëggoon na ñëw.
Waaw Kay.
Côté boobu xam naa ne di nga am loo si dolli.
Waaw.
Ndax sëñ Ablaye, gis nga côté diplomatie bi muy wax. Ndax daayira foofu la amee, foofu la gën a amee solo. Gannaaw bi mu ñoŋalee nit ki ba nga xamante ni dara du ko fëkk ci pas-pasam di wàllu diineem, pas-pasam si sëriñ bi, mu doon lu ñu réussir. Liy soxi koo si ñoom di tout tànk yi fay juddoo, ñu jéem a fexe ba dëgg la ñu ngi si dëkku jàmbur, waaye seen réew nii lay doxee ba seen pas-pas boobu gën a mën a dëgër. Waaye dafa mel ni it beneen rôle boo xamante ni peut-être ñi ngi ko gënoon a xamee mooy les ambassadeurs ak consuls yi lañ ko gënoon a xamee. Waaye mel na ni tey rôle bi nga xamante ni moom la si kilifa yi di jouer, mën nañ jël exemple ni nga ko waxee Serigne Mame Mor Mbacke Mourtada, dafa doon rôle bu doy waar boo xamante ñàkkul ni diggante rôle bu am solo boo xamante ñàkkul ni dina am lu bëri loo leen ñu si mën a leeralal. Nga xamante ni xëy na lii bu doon entre état peut-être dina jël sax temps, mais entre moom ak état tey jii Sénégal yëpp daanaka am fa jàmm.
Waaw, loolu dëgg la. Sëñ Mamour, Yàlla ñu koy fayal, ndax defe naa li nasaraan wax, il est le digne fils de le digne héritier de son père. Naam jooy nañ sëñ Mourtala, waaye jooyuñu ko, ndax tubaarkàlla macha Allah, maanaam jàmbaar la lool ci àll bi. Ndax barki démb la jóge Brésil, gis ngeen defe naa yëngu ya nga xamante ni am na fa, nga xamante ni manees na ko dëppale ak yëngu yi am Europe ci li ñu wax sànq ci kër Serigne Touba yi. Donc muy lu am solo loo xamante ni mi ngi koy def ci àll bi. Donc suñu nee Brésil, donc tudd nañ Touba Japon, tudd nañ feneen ak feneen ak feneen. Li jëm ci loolu nga wax ak social bi nga njëkk a junj sànq, dafa am lu am solo loo xamante ni daayira bi mi ngi ko ci def. D'ailleurs sax loolu mooy sabab ba taxoon sa Cheikh Mbacke donc tegoon taxawal daayira. Sëñ Babacar am na lu mu ci tudd, ndax italien dañu accueillant, dañu accueillant, nit ñu baax lañu, donc ñu ubbeeku lañu. D'ailleurs sax loolu bokk na ci li yokk tax Sénégalais yi bëri fa noonu ñu fa bëree. Donc loolu defe naa du
Xaw nañoo niroo jikko ak sénégalais yi.
Tout à fait, tout à fait. Dafa am benn anecdote boo xamante ni xëñ na mus nañ fa dal ci li ngay wax ci diplomatie. Ndax Yàlla dafa dogal sénégalais yi naam bëri nañ ci àddina bépp, mais fële dañ fa bëri. Donc daayira yi aussi di jouer rôle bu am solo ci loolu. Yàlla def dañu ko doon wax quand même, autorités yi suñu fa musaan am ay daje, moo xam ay journée culturelle la wala lu xeet ak loolu, dañ leen di invité, autorités municipales yi, autorités provinciales yi nekk foofu ak ñeneen ñu ni mel.
Ak autorités religieuses yi. Donc ñoom dañu doon wax ñun chaque fois yéen yéenay représenté seen réew fii, yéen yéenay ambassadeur du Sénégal fii nii. Donc loolu dañu ko yàgg di wax. Sénégalais gàcce ngaala ma suñuy wax, c'est vrai que ni waxuñu ñëpp, ndax fépp foo dem di ngeen fa am benn net yoo xamante ni ña nga ca Ña nga ca kii ba du dëgg.
Sarax yi.
Donc dañu doon wax ni yéen yéenay ambassadeur du seen réew. Ba tax na am na bis defe naa kenn def kenn ci kilifa yi police bi nga xam ne police de l'immigration daf ñu woo, dafa woo association Cheikh Amadou Bamba ni ñu su fekkente ne am ngeen fi koo xamante ni am na problème bu mu mën ci doon, ni ngeen ñu saisir directement, ndax ñun xam nañu yéen yan nit ngeen. Loolu lu fa am la di benn. Ñaar mooy journée culturelle yi ñu fa doon def ay demande d'autorisation de marche. Dafa ci am boo xamante ni man maa yóbbuwoon lettre ba donc police pour ñu jox ñu autorisation. Ba ñu ñëwee, donc da ngay def ci autorisation bi donc date bi ak itinéraire bi ak heure bi ak yeneen yu ni mel. Après donc ñoom ñu déterminer donc pratiquement suivant yéen ñoom seen événement ak yeneen li ci topp. Donc naka lay demee. Ba ñuy wax ci biir ñoom policiers yi, kenn ki ne morom ma ni ko ñii de nit jàmm yi la ñoo xamante ni escorte bi dañ koy def formalité waaye xawoon naa mën a ñàkk. Donc ci sénégalais seen doxin ak seen organisation lu ñu fa wane ba ñu leen di sere loolu. Donc pour wax leen ni la ña ngi fay def jéego yu am solo yoo xamante ni dañ koy dugal kon ca wàll woowu. Sénégalais yi donc journée Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xamante ni commune de Pontevico may woon na ko décret ba nga xamante ni moom lañ ko kiyee, xaatim nañ ca lu xeet ak loolu. Waaw, donc suñu gisee comportement wu Sénégal yi, seen yàgg gi ci réew mi, seen nekkin wu rafet wi ñu fi nekkee, seenu njàmbure ak it contribution bi ñuy def ci économie réew mi, tax na jël nañu bis bi jagleel ko ki nga xamante ni mooy seen wasila di Cheikh Ahmadou Bamba.
À l'étranger, lu doy waar, lu yéeme. Te surtout li si gën a yéeme aussi mooy traque yi nga xamante ne aussi dinañ ko traquer léeg-léeg les étrangers à travers le monde. Dañ yéen da ngeen siy mucc bu baax ndax seen comportement ak seen i kilifa bés buñ fa ñëwee, yenn li comportement yi ñuy wane.
Tout à fait, puisque benn italien mos na ma laaj ni ma Sylla, ma ni ko waaw, mu ne ma ndax l'islam gi ngeen di professé yéen nit ñu ñuul ñi daa wuuteeg ju naar yi. Ma ne ko jenn jee. Mu daal ni ma ndax yooyu xam nga ni yooyu jamono àddina bi yëngu na ci li nga xamante ni dañ koy teg ci deru l'islam, ndax loolu aussi beneen sujet bu profond la boo xamante ni ña koy def jotewuñu ak l'islam dara, ça il faut le préciser. Dañ koy def ci turu l'islam waaye yoonu l'islam nekku ci. Mais ñun nag ci njàngaleem Serigne Touba, maanaam ci non violence am ak ci dalam, wax dëgg fa la ñu fay comporté noo xamante ni ñoom loolu taxoon na ñuy laaj lu ni mel. Am na yeneen doomu italien yoo xamante ni xamees na leen, pas seulement doomu italien yoo xamante ni bind nañ ci Serigne Touba. Am na ñoo xamante ni seen thème thèse, man ñu ma xam, ay étudiants yu ma xam en anthropologie, ci sëriñ bi la ñu bind, ci tarixa murid lañu bind. Ginnaaw bi ñu gisee seen présence massive Italie, seen organisation ak seen ñàkk caaxaan ak ci seen dal ak seen kifin. Donc muy loo xamante ni lu fa am la. Côté social bi donc aussi am na solo, ndax li oustaz wax dëgg la, ña ngi fay dimbalante dimbale koo xamante ni maanaam jéggi na dayoo. Bëri na ay kii yoo xamante ni mën nañu ko sulli. Am na ci kër Serigne Touba goo xamante ni Yàlla dafa def dafa am benn ci maanaam ña fa bokk, ñi bokk ci kër gi. Xam nga ni Italie bon dafa am ay loi yoo xamante ni dafa jëm ci mbirum xale. Donc soo fa nekkee yor njaboot, Yàlla def nga yor ay moyens limités ak crise bi nga xamante ni moo fi jaar, wala Yàlla def yoruloo liggéey, wala sa liggéey demewul noonu, boo yoree xale dañuy seeti nekk nu xale ba ndax jaar nañ wala jaarul yoon. Donc su fekkee ne ni ñoom ca lañ jàpp ni jaarul yoon, dañuy jël xale bi yóbbu ko ci services sociaux yi. Xëy na loolu au passage dañuy interpeller état bi mu jàpp ci, ndax léeg-léeg ñu jël xale te duñ ko teg ci base yu claire.
Dëgg la.
Loolu ba mu amee, am soxna soo xamante ni ci kenn yenn ci kër Serigne Touba ya fa nekk, dañu naroon a jël ay doomam, ndax boobu liggéeyul, amul source de revenu bu mu mën a wane ci kayit ni mën na kii xale yi.
Yor doom yi.
Te xam nga bu ñu jëlee xale bi, leneen mën na caa xew loo xamante ni maanaam du neex kenn.
Mën nañu fëkk pas-pasam.
Kër Serigne Touba ga loolu amee woon, ñoom ñoo def ay pexe jox soxna sa kër, wane ci kayit ni ñoom ñoo koy jël en charge, ba nga xamante ni loolu moo tere xale ba yañ naroon a jël, jëluñu leen. Waaw, donc benn exemple la ak yeneen mbokk yoo xamante ni bëri nañu, mënuma ko lim, ñoo xamante ni dañuy ne ci kër, hiver bi ñëw, sedd bi sonal leen, jamono dab leen, du ñu am lu ñu fay seeni facture, ñu yor njaboot gu ndaw. Kër Serigne Touba social yi ñu développé ñoo jël fonds boo xamante ni dees leen koy jox, ñu fay ko, donc pour mën fa nekk. Fan yële rek bi ñu fa tasee, donc bi ñu xaymaa nii rek lenn ci ndimbal yi nga xamante ni jógee na ci taalibe yi dem ci taalibe yi, on était à 96 000 euros. Loo xamante ni bu ñu tasee, maanaam dañuy xool ni tey dañuy dajale, ndax chaque fois bu xew-xew amee rek dañuy laajal social. Donc sëñ Dime lamb posam, sëñ Babacar lamb, sëñ Nango lamb, ku nekk lamb ñu joxe. Loolu bu dajalee ñu xool suivant problème ya fa ñëw. Bu ko defee sëñ Ablaye Sylla day indi problème am.
Oustaz indi problème, keneen indi problème, ñu xool nees koy maanaam diviser. Loolu lenn ca la nga xamante ni joxe nañ mu jëm ci loola, bañ ko xaymaa nii rek egg na ci 96 000 euros yu teg ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni
ay millions yu bare. Lu am solo, lu am solo. Xam naa ne si sëñ Babacar ak ba am na loo si bëgg a dolli, ndax si yow laa bëggoon ñëw. Li ma si bëgg a sof aussi mooy tey jii nii soo xoolee ñu ngi si 2015, nga xool di crise amoon na fa en 2008. Jamono jii ñu nekk daanaka fépp yëngu na si àdduna bi. Ca lan la ñuy joxoñ mooy l'islam ak doxalinam. Ca terewul yéen a ngi dund seen l'islam ni mu waree ci dëkk yooyu le tey ba tubaab yi xam ni soo paree fi nga bëgg a ñëw nii.
Waaw, foofu laa bëgg a yem. Jërë ngeen jëf, man leen di jégalu bu baax a baax. Li ma bëgg a dolli ci samay batu jëwriñ mooy que su ma demee benn magal, benn cant, lu may gis dafa am ay borom xam-xam ñu wax, ñu jël kàddu, ñu séddoo seen xam-xam ak ñun taalibe. Maa ngi fi di jàng alquran, màgget laa waaye.
Du ci dara.
Bu soobee Yàlla.
Àggaleeg jàmm.
Amin. Donc ci wàllu xam-xam dina nekk sama àdduna lépp, dina nekk seen ginnaaw. Mais su may demee ay magal, li may gis mooy ay Baay Faal ñoo defar café, ñoo xelli café. Donc le rôle que ñun les tubaab en tant que am nañ xel bu tubaab, lu ñu mën na def di accélérer et bañ a freiner suñu kii, suñu caravane. Li ñu gën a mën a def mooy ci wàllu communication ak organisation, ak li ma bëgg a wax mooy public relation. C'est-à-dire que ba tey yenn saay damay gis ay brochure, ay téere, ay site internet ak ay erreur yu mag a mag ci làkku italien pour exemple. Donc de loolu dafay jafel communication, non? Et c'est pour ça que li ma bëgg a xalaat, li may xalaat, li may gis, sama gis-gis mooy que les tubaab qui sont devenus mourides puissent avoir, mën nañ am benn rôle ci wàllu communication, surtout ndaxte jamono ji dafa Dafa doy waar, xew-xew yi nekk ca àdduna, ñëpp a ko xam.
doy waar. Ñi yàq mën nañu porox ndollu.
Waaw, dafay yàq suñu deru jullit yi, ndaxte la perception qui on a ci foofu ci réew mi, c'est que l'islam est rey nit ñi, agressé. Et donc je veux partager ce trésor-là qui est Serigne Touba avec samay morom yi, ndaxte dafa am benn yoonu, benn, comment on le dit, les deux visages de l'islam, mooy Serigne Touba. Noonu laa bëgg def. Pourtant dama leen di ñaan ñoo suñuy xalifa, suñuy jëwriñ, suñuy responsable yi di ñu dimbali, di ñu jox ay jumtukaay, ay instrument, di ko def, di leen bokk liggéeyal ci Serigne Touba bu soobee Yàlla.
Lu am solo, lu am solo. En tout cas dañuy ñaan lii mébétam ak di mébétu en tout cas ñi mu fi représenté di daayira Ansar daal di egg ak jàmm, ndaxte nag ñoom dañoo am seen waar. Ndax yoon wi yaakaar naa ne ni ma koy waxee léeg-léeg, ku sukk jébbalu ku ne rek, yaakaar naa ne am nga waar woo xamante ne moom nga si war a bay, ndax dénominateur commun bi ñu am mooy Serigne Touba Khadim Rasoul. Te l'islam bi mu véhiculé ba à travers le monde ñëpp accepté ko, ñun ñëpp gis nañ, parce que soo fàttalikoo attentat yi amoon ci World Trade Center en 2001 États-Unis. Xam nga booboo gën a yéeme at boobu ba ca tegu, yaakaar naa ni murit yi génn si mbedd yi di def marche ca jamono jooju. Yaakaar naa ni ku wane ni jullit laa sax jamono jooju jafe woon na ko trop. Kon niñ demee ba ñu accepté leen partout dans le monde, yaakaar naa ni war nañoo jéem a xool gën koo yaatal, te ku si nekk am nga si responsabilité ba xëy na ñeneen ñi nga xamante ne xëy na ni ñuy dundee seen lislam ba ñu foog ni ñaari lislam moo am, xëy na yoonu murit dinañ leen a inspiré ba ñu xam ne fi ñu teg seen tànk kat war nañ kaa mën a changer bu baax a baax. Kon côté boobu dañ leen si encouragé bu baax a baax. Di ñëwaat si côté diplomatie boobu noonu, xam naa ni sëñ Abdoulaye Sylla wax na si lu am solo oustaz, waaye dañ siy dellu si ndax dañu gisee ku si mel ni Cheikh Mouhamadou Mourtada daan na dem di rencontrer en tout cas kilifa yi nga xamante ne ñoom lay fekk si réew yooyu, moo xam autorité yi fa nekk yëpp. Gis nañ ko fa benn jour Vatican, si ministère yi, en tout cas si autorité yi nga xamante ni te dara yóbbuwu ko fa lu dul tasaare message yu l'islam, waaye fexe ba ñi nga xamante ni ñooy ay compatriotes am, ay bokki taalibe tey li yor li baatu l'islam mun a am jàmm bu baax a baax si réew moomu, si réew yooyu la.
Xam nga sëñ Aliou, maanaam rôlu diplomatie bi li ci sëñ Mame Mor dox, man daf may yéem su ma ci inspiré woo, ndax sëñ Mame Mor gis-gisam nag dafa sori. Ci sëñ Babacar ñoom lay commencé. Xam nga sëñ Babacar dafa junju ne pour nga mën a jëlee beneen langue transféré ko ci beneen langue, il faut nga am ku jàng langue bi. Nun ñi dégg, nun ñi dem ca Italie rek nga xam danoo foraatu suñuy italien ci école bi, léeg-léeg nga wàcc fi ngay liggéeyee daw ci école bi jël cours. Nun sax mun la li ngay lijjanti mooy sa bourse paga bi, ab bulletin de salaire bi ndax baax na lu la ci dagg nangam nangam, yooyu rek ngay lijjanti. Waaye xuut xuuti xam italien bi, yaakaar naa ne jëmm yee ci kii. Mais looloo tax sëñ Mame Mor ne naa jël ci ñoom yóbbu leen Sénégal, yóbbu leen ci centre yi, université bi, centre formation yi, ñu former leen. Former leen ci l'islam, former leen ci diine ak comportement, ñu mën a jaxasoo ak waa Sénégal, ñu waat ci seenum réew lanu jàng ñu jàngal ko seeni nawle.
Est-ce que
Loolu tax mu indi ab Babacar mi, indi Abdourahmane, utal leen fu nekk ba nga xam ne saa su nekk ñuy xëy dem ci école bi. Beneen bi mooy li ma gën a yéem, dama ko fàtte woon, sëñ Babacar, sëñ Aliou, billaahi, maanaam da ngay ñëw Sénégal da ngay xeeb sa bopp ci liggéey sëñ Tuubaa soo jógee Europe.
Dëgg la.
Da yar bi da nga ciy xeeb sa bopp, ndax li nga gis defeen nga ne amatu. Te Europe gone gi gën a tuuti su ngeen dajee sëñ Tuubaa lay xool ci yow, dina la jox cër boo xam ne ni da nga yéemu ci Yàlla. Bis yi nga xam ne ñii ma jëkk Italie xam nañ ko, ñoo nekkan bis yi nga xam ne mooy bisi foo ci Italie. Te Italie ku ne xam ne foo rek la bëgg, lu bakkane rek, muy samedi ak dimanche, discothèque bu ne. Tey ngay nekk ndaw tollu ci 25 at, 30 at, yor oto, yor xaalis, fayu bourse paga, kenn laaju la ci dara, mu di ay millions nga def sa poos, nga ne ah du ma dem fu ñuy foyee, damay dem kër sëñ Touba gi, jënd café, jënd lépp yóbbu. Soo mënta jàng ngay tàng ci ndox muy joxe, di defar café di jox nit ñi. Ba digg guddi nga taal sa oto dem tëddi. Dimanche nga ñëwaat ci wàcce kaamil bi. Mais tarbiya boobu sëñ bi mënta am fii Sénégal, gisuma ko Sénégal. Te tey kër sëñ Touba goo dem tout tànk yaraw mag ñi. Te loolu lépp nag njàngaleem sëñ Touba la. Ndax sëñ Touba, sëñ Aliou, lii nga ne bi nga xamee ne attentat yi am na, ni nu gisee l'islam, mais sëñ Touba ni muy formé nit ci l'islam bokkut ak ni keneen di formé nit ci l'islam. Ndax sëñ Mamour day faral di wax ne l'islam comportement la, diine comportement la. Diine nit wàccu ngir diine, waaye diine wàcc ngir nit. Da ngay gis nit koo xam ne jàngut diine, waaye dina yor comportement boo xam ne da nga naan cey su jàngan diine. Loolu nag ci la inspiré woo ba mën a toog ak pape bi, raconté ak pape bi, dem Vatican. Mais li ma gën a yéem ci Vatican ji, kii xam na gat yi Sindako bi nga xam ne moo mayee bis sëñ Touba bi. Bi mayee bis sëñ Touba bi, bi ko sëñ Mourtala wonee kayiti Amérique yi, da koy nan ma ko traduire ci sunu langue, ma xool ko. Ba mu ko traduire, yéen yow loolu sax moo ma ci gën a xam ni mu demee, waaye ca la sukkandikoo may sëñ Mourtala bis sëñ Touba ci Italie, muy bisu Sëriñ Touba nga xam ne sëñ Touba ko moom.
Xam nga bés boobu nga def si benn entre parenthèse di nga continuer.
Waaw.
Maanaam bis boobu nan la demee? Ndax da ngay dégg ñu naan bis la boo xamante ni kenn du ko liggéey te dañ lay fay.
Dañ lay fay.
Maanaam chemin payé.
Kooku sëñ Ablaye dina ci dikk. Gàtti bi sëñ Mourtala dem, sëñ Mamour dem Vatican, sëñ Mamour dafa xelaat ne waaw, kii nga xam ne moo defal sëñ Touba sag bii, naa ko yóbbaale ci ki mu gëm.
L'islam bañu lool di. Yàlla dafa wax ne juif bi wala animiste bi wala yahud bi, su ngeen dëkkee benn appartement te jógul attaqué la si diine, bu jóg attaqué ko ci diineem.
Waaw.
La waaye lay seen relation yi àdduna séq leen ko. Sëñ Mor naa ko yóbbaale. Bi mu demee da ko yóbbu ba gàtti nuyu pap bi, mais dafa wàññi ko jooy. Ne ko lu ma liggéey leen Sëriñ Touba, defal ko Sëriñ Touba, fay nga ma ko bisub tey. Ndax kii laa gëm yaakaar ko, dem naa ba la traité, liggéeyal naa état ba la traité, nar na faatu te mosuma ko jox loxo.
Sëñ Mourtala moo ko yóbbu si kilifaam.
Sëñ Maam Mor a ko yóbbu ci kilifaam, moo ko yombalal.
Moo ko yombalal.
Ba mu jox ko loxo mu jooy. Ne ko nar na maa dund ba dee te kii ma yaakaar mu duma ko jox loxo. Kon lu ma liggéeyal Sëñ Touba, sëñ fay nga ma ko bisub tey. Mais yooyu gis-gis nag sëñ Aliou beneen affaire la.
Dëgg la.
Ah, li ma gën a yemit ci affaire diplomatie bi, sëñ Maam Mor dañuy wax ne day dem li fi nit ñi xool seen bët, daayira yi daje ñu dem siyaar nii kii déedéet balay xëy. Man li ma gën a yéem ci moom, dama ne nit mënut lii te ñuy ànd ak moom xam nañ ko, du nelaw. Dañ ko naan nit ñee ko naan heure sangam ngay jóg, te heure bi ñu koy jógloo dañ koy demloo ci état bi, autorité yi, mu dem wax ak ñoom. Mu du fi Moodu yi ki jiite loolu wax doléance yi fi sénégalais yi am yépp, sëñ Mamour déglu ñooñu itam wax ni fi sénégalais yi nekke, sëñ Mamour tontu leen. Loo xam ne su fi sëñ Mamour jógee seenaw nekkin ak ñoom day rafet.
Si loo xamante ni consul la waroon wala Ambassadeur, voilà.
Wala ambassadeur. Wala ministre sax.
Te si ñoom sax xëy na la naroon a gën a guddee.
Te ñoom la nar na guddee.
Voilà, c'est ça.
Waaye liggéeyal na état Sénégal ci domaine boobu ba nga xam ne sénégalais, comme ni ko sëñ Ablaye waxee, fu ko neex ci Europe mën naa yëkkati loxoom ne man nitu jàmm la.
Dinaa ñëw. Sëñ Ablaye, dégg nga li mu wax, mais bëgg naa aussi bu fekkee am na loo si dolli, parce que journée chômée payé boobu laa bëggoon aussi ñu leeral ko. Ndax dañ naan bis la boo xamante ni férié lañ ko def biir dëkk ba wala ñeel sénégalais yi fa nekk, wala nan la demee exactement ce jour yi. Parce que lu tax mu am importance mooy lu mel ni Sénégal a ngi nii, Serigne Touba soxi koo fii daanaka 2 at lay doog am ba ñuy doog a jël sax màggalu Touba di ko def jour férié. Suñ nee bu réew tugal yi di ko jagleel bis boo xamante ni maanaam nee nañ bis bii nañ ko jagleel muy bisam, kenn du ko liggéey te dañ lay fay. Nan la tëddee pour nit ñi gën ko comprendre, mais également boo mu si mënee sofal relation daayira association. Parce que biti réew dañu fay dégg ay association yu bëri, waaye gis nañ ni ah bon ñu ngi dégg lu nekk, waaye rôle bi fa daayira am, je sais pas ak association yi nan ngeen si kiiwee.
Waaw, laaj nga question bu am solo.
Nga baal ba xam naa dañuy ñëw si mbokk yi après nag si bu mu jokkoo bi ñu indi ñoom it seen
Baax na, Xëy na dañuy sof tuuti rek ci communication bi sëñ Babacar wax. Ndax day lu am solo loo xamante ni des fois ngay traduire dara, benn baat ngay utiliser au lieu de beneen.
Am na solo lool li mu wax.
Dénaturaliser sa texte. Donc am na solo trop li mu wax. Te ñoom ñi ngi ci maanaam bay seen waar. Ndax moom mi da ciy taxaw taxaw waay bu am solo. Man bokk naa ci nga xamante ni donte mënuñu, ñi ngi doon faral di jëm di traduire wala ñuy bindantu. Mais am na yeneen mbokki taalibe italien yoo xamante ni ñoo ma naan corriger soo bindaan ba noppi. Ñoom laa koy balancer ñu xool, donc corriger ma ci yu am solo. Donc xëy na pour dëgg li nga xamante ni wax na ko. Donc li mu wax aussi am gi solo ba tey maanaam ci xëy na kéemaanu sunu borom bi gum defoon ci Cheikh Mourtada. Daayira bi bi ñu koy taxawal, xam nga wax naa la sànq ni la il faut mu ami kayit. Kayit ya maanaam tur wa njëkkoon na doon xalaat pour tuddee ko su ma juumul groupe yi islamique per l'aiuto reciproco, lu xaw a wuute lu mel noonu la. Maanaam soo ko doon kii ci baati kii mooy xëñ na maanaam association des groupes religieux pour l'entraide. Sëñ Mourtada joxe tur ni dañ ko tudde association Cheikh Ahmadou Bamba. Tout court. Lay dëggal gis-gisam booba mooy jamono dox na ba dab ñu. Ba attentat yi am, ba yëngu-yëngu am, ba pëccëxoo am, ba jaxasoo am. Nga xamante ni du daw wala ragal, mais maanaam leeral dafa baax. Ak it maanaam jàmm amul njëg. Li Sëriñ Tuubaa waxoon ni la violence c'est l'arme des faibles. Jàmm, wut jàmm ak sàkk ko moo gën a metti aw ay.
Dëgg la.
Yàlla dogal bi nga xamante ni dem nañ ba lépp lu ñu tudd islam yi ci rek day indi ay maanaam problème. Nga gis sëñ Mourtala fa mu gisee woon ba dara xewagul ni tur wale nañ ko bàyyi jël wii. Te jëf ci di jenn. Donc pour wax lañ ne la donc dañuy dellu rek ci gis-gisam bu kii ba mu amoon, bu sori ba mu amoon ci fànn boobu. Li oustaz wax aussi ci deuxième génération immigration, ndax ay xale juddu nañ fa. Xam nga suñu waxee ne la ndax da ngay dem gis fa ñu bëri ñoo xamante ne dañ naan def nañu 20 ans, 30 ans, ainsi de suite. Donc xale yi fa juddoo léegi nekk nañu ay mag. Kër Serigne Touba ak Brescia gi nga xamante ni exemple lañ ciy joxe, amoon nañ fa ay liggéey yoo xamante ni ba ñu demee ci société tubaab yi ñu koy xalmaal xaymaa yi laaj nañu ci lu xeroog 37 000 euros. Donc muy somme bu am solo boo xamante ni entreprise bu fa ay sénégalais taxawal, ñoom ñoo jël liggéey ba def ko bénévolement.
Waaw, nga xamante ni yooyu yëpp ay xeet activité la yoo xamante ni muy waa kër ji fay di mag mu jàppoon ci liggéey bi, nekkoon ci jàmbaar lool. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Fu mu nekk nii may wax ak yow, kër Sëñ Tuubaa Brescia yi ñu ngi fay def ay restriction yu bëri yu am solo yoo xamante ni lépp taalibe yi ñoo ko jël en charge, financement ba ak liggéey ba. Te ba ngay am na mu war a amee. Li nga xamante ni dafa jëm ci 8 juin bi. Xëy na loolu aussi aajo nag leeral.
Da ndedu boobu kese sax yaa am na si yeneen jour yoo xamante ne ay journée chômée et payé la.
Non, mais bëri na. Bon, chômé et payé bi laay wax ni dafa laaj ak leeral. Ndax damay bañ aussi ñu déggee ko noo xamante ni ak na muy am na su wuute.
Voilà, exactement.
En réalité, ca njalbeen ga noonu la demee woon, mais chômé et payé ci agents municipaux yi. Puisque il faut ngeen xam ni Italie ñu ëpp 90% wala lu ko ëpp ci sénégalais ci ay sociétés privées la ñuy liggéeyee. Société privée kooku day yaxantu. Kooku maanaam mën na compétir, waaye nag yoonam nekkul ci journée culturelle lu Masamba wala Mademba.
Dëgg la.
Waa commune ba nga xamante ni ñoom ñoo may woon bis ba ca yooyu jamono. Képp koo xamante ni da nga nekkoon ca commune ba, jour boobu su ñëwee, xam nga dootoo liggéeyal commune ba, ndax activité maanaam ca lu jëm ci bis ba la ñuy wax. Ndax journée bi, déroulement journée bi su ñëwee, en général le matin dañuy def benn activité boo xamante ni ñi ngi koy defee biir commune ba. Donc responsabilité autorité municipale yi dañuy ñëw. Autorité religieuse yi ñëw. Association Cheikh Ahmadou Bamba ñëw. Ak association représentation diplomatique bu Sénégal ñëw. Ak ña invité yi, donc ñu toog waxtaan. Donc fa activité yi fa lay commencé. Bu ñu paree dañuy jël salle bi mag, fa la ñuy dem. Donc yëngu-yëngu yooyu ak noonu mu demee woon taxoon na ba commune ba maanaam bis boobu dañ ko doon jagleel kii bi. Donc ci boobu cadre la ñu waxoon chômé et payé. Donc il faut nit ñi am ci déggin boobu. Donc du loo xamante nii rek Brescia Sénégal yi fa nekk dafa liggéey, tubarkalla macha Allah, bëri nañ bëri goog. Defe naa loolu eggul ci ñoom ñëpp.
Kon bu dul privé, bu dee privé la bokkul aussi.
Non, bu dee privé.
Kon donc lee moo gën a officiel, ndax lii mbiri commune la, mbiri municipal la, mbiri état la.
Bu dee ñun ñu nekkoon ci ay entreprise privée, da ngay bon di nga ci dem. Mais nag da ngay jël sa férié, sa congé ngay jël.
Dëgg la, d'accord.
Waaw, am na ci nag aussi exception, am na ci benn ci tubaab yoo xamante ni am nañu ak ubbiku. Maanaam sénégalais yi fay nekk wane nañ fa yar ak teggin ak nangoo liggéey gi Serigne Touba jàngal aw ñooñam. Ba tax na dañ leen koy may.
Lu am solo.
Loolu am na solo. Loolu c'est à souligner.
Lu am solo.
Waaw.
Lu am solo. Xam naa ni ñàkkul ni bu ñu ko temps bi mayaatee dinañ ñëw si relation daayira association. Kooku moom xam naa ni tamit spécial la sax. Waaye xanaa ci lu gàtt rek, waaw.
Waaw, ci lu gàtt.
Looy junj la, dinañ ko gën a yaatal.
Xam nga Sénégal, connotation bi fi daayira di am, amu ko Italie. Italie daayira yi ay association lañu. À tous les effets, à tous les niveaux. D'ailleurs yenn daayira sax ñoo gën a maanaam légitime yenn association yi. Ndax la tax mooy Sénégal, man ak oustaz ak suñuy ay morom dañuy former daayira, donc day formel noonu. Ñuy tase guddi àjjuma, donc jàng téereb Yàlla bi, dus ay xasida, joxe café, waxtaan, dénkante lu baax, ku ne dem. Italie nag daayira ça veut dire quoi? Mooy li ma wax ni da ngay dajale mbooloo ci bërëb. Donc loolu du comme Sénégal, du ko defee n'importe comment da nga koy organiser. Donc dañu am statut.
Dëgg la.
Règlement intérieur, am nañ tous les documents requis, am compte en banque, di def suñu bilan, am suñu carnet PV. Donc daayira la naam ci wax, waaye nag association la sur le fond. Waaw, donc loolu aussi daayira yi ay association lañu.
C'est très
Waaw, donc ñun association évolutive lañu.
Am na solo. Sëñ Babacar, maa ngi ñëw, dafa am, dama bëgg ñu ànd ak waa régie daal di suivre benn vidéo. Bu ñu paree, xam naa ne vidéo la boo xamante ni ça date de 2006, ñu suivre ko tuuti, bu ñu noppee ñëw si Babacar, sëñ Babacar ñaari kaddu, parce que bëgg nañ mu commenter ñu un peu vidéo bi, doog a ànd ak mbokk yi si ligne bi.
Shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Mbokki taalibe yi, sangi ak soxna yi fi ñoo teew, suñu xol set na lool ci jotaay bi ak bis mu mag bi. Moo tax ñu ngi sant Yàlla ak Serigne Touba, Serigne Saliou Mbacké ak Serigne Mamor Mbacké. Serigne Mamor Mbacké mu nekk fii waa Touba Italie, jóge suñu gaal, di ñu gunge, di ñu jàppale, di ñu wétal, di ñu teg ci yoon ci suñu yoonu jihad fii ci réew mi, mooy le 8 juin. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf ndaxte yaa ngi fi. Waaye balaa ma yeggali nuyoo bi, dama leen bëgg soññi, bu leen fàtte bàyyi seen xel ci suñu sëriñ ak suñu jëwriñ ñu ñépp, suñu womat, suñu royukaay. Kooku mooy ku gën a jàmbaar ci yoonu lislaam, ku gën a jàmbaar ci yoonu muridullahi. Kooku mooy Serigne Mouhamadou Mourtada Mbacké, yal na Yàlla suuf séddee, l'ambassadeur du mouridisme. Jërëjëf Serigne Mourtada.
Kooku kenn la, kooku mooy Serigne Touba. Moo tax danga ko war a jox suñu doole, suñu ñàkk ak suñu xool fii ak fo ñu jom ci barke Serigne Touba. Xaar leen ma dolli ci tuuti. Tey jii nii li ngeen ci mën a gis ci bis mu mag bi du kéemaan, du ngente. Loolu mooy liggéeyu Serigne Touba ak Serigne Mourtada Mbacké. Serigne Touba liggéey na ngir Yàlla ba pare. Serigne Mourtada tamit waat na liggéey. Kon li mu des ci ñun rekk moo ci des. Ora lascio la lingua ufficiale del muridismo, la lingua Wolof, per rivolgermi ovviamente a tutti, ma principalmente agli italiani, alle autorità religiose e autorità civili e a tutti i semplici curiosi e a tutti i semplici uomini di buona volontà che sono venuti qui per conoscerci più da vicino. Il tema della giornata è la tolleranza e credo che mai tema sia stato più opportuno in questo momento storico. L'Islam
Waaw, jërëjëf. Kon sant bu baax. Xam naa ni vidéo bi ngeen suivre muy Serigne Babacar Mbacké lay, c'était lii atub 2006 la woon, maanaam 10 at gannaaw bi nga dajeek Cheikh Mouhamadou Mourtada, ndaxte sànq yaag naa ma si atub deux 96, 1996 si nga njëkk a dajeek moom. Ñaari kàddu si vidéo bi 2006, moment yi ba ngay yëkkati discours bu am solo bi laataa ñuy ànd ak mbokk yi.
Malheureusement mënuma ci dolli dara, ndaxte li ma la doon wax sànq mooy que jamono ji mooy jamono fitna, mooy jamono désordre. Donc ba tey le thème de la tolérance, qui était le thème de mon discours en italien, dafa am solo, dafa actuel, ndaxte li ma gis, sama benn gis-gis bu ndaw, entre parenthèses, bëgg naa ci profito di sant ñoom ustaas yi, ñoom responsable yi, ñoom liggéeykatu ci centre d'excellence Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké pour l'enseignement et la formation professionnelle. Fii ñuy jàng, man ak Abdourahman, suñu benn mbokku taalibe italien moo ma ànd fii, ndaxte comme Serigne Sylla waxee, jàng munte ñàkk. Waaye li Serigne Ndong waxee mooy que diine mooy jikko, mooy teggin, mooy comportement. Donc jikko yooyu, teggin boobu dina nekk incha Allah misaal, exemple. Donc c'est pas la peine de faire des efforts pour faire du prosélytisme. Lakum dinukum waliya diina neena, c'est-à-dire mais par moyen de l'exemple on peut, dañu mën a jàpp xool yu tubaab bi, ndaxte Italie principalement mooy réew diine, et fële ci ñun ci tubaab bi diine dafa am dafay crise jamono yi baaxul trop pour la spiritualité. Mais par contre, il y a une forte requête de spiritualité. Et c'est ça qui, astaghfirullah le terme, on peut lan lañ ko waxee ci wolof, intercettare, prendere.
Maanaam jukki.
Ecco, jukki. Mën nañ ko jukki ñun les mourides, ndaxte la voix de Serigne Touba, c'est une voix exemplaire Mais c'est une voie de tolérance, d'amour et de respect. Li ma gis fii ci réew mi bi mooy réew diine, réew jàmm, réew teranga. Ce qui je veux, les ouvriers qui travaillent ensemble, ay jullit lañu, ay nasaraan, ay tijaan, ay layeen, ñoo bokk jullit, astafurlah, ñoo bokk liggéey. Liggéey mooy julli effectivement. Donc c'est par moyen de la communauté et du vivre en commune qu'on peut prendre l'exemple ou bien donner l'exemple. Bi ma njëkk gis, bi ma njëkk ndaje ak suñu benn mbokku taalibe, c'était au début des années 80, 90. Je vous c'est Modou Modou et li ma xalaatoon mooy: mais comment il est pauvre, dafay tumaranke, dafa am ay gàllankoor, dafa am ay jafe-jafe, waaye dafa am jàmm.
Kontaan.
Ban mooy secretam?
Ban mooy secret?
Ah, ban mooy secret bi? Et c'est le secret bi mooy Serigne Touba. Et il faut que nous partageons ça parce que le miracle que je dis souvent, le miracle de Serigne Touba, c'est que Serigne Touba ak ceebu jën du benn. Soo séddoo benn ceebu jën, il faut nga renoncer à une partie pour donner à say gan. Si tu partages Serigne Touba, Serigne Touba dafa yokk.
Jërëjëf. 88 628 05 54, 88 628 19 07, 33 824 52 81.
Maa leen di jégalu bu baax a baax.
Boo amee ay comme ñoo xamante ni mën nañu participer si débat bi en direct, li ñu doon waxtaanee mooy ñi solo si daayira yi am si dundiku Sénégalais yi, particulièrement à l'étranger, waaye it africains yi ak jullit yëpp rek de manière générale. Déglu ngeen fii exemple yi nga xamante ni ñoom ñoo fi am yëpp. Kon ñu xaar leen ngeen mën a joxe seen contribution. Suñ jëlee quelque rek doo ko tëj bu débat bi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, ku baax.
Alioune Badara.
Waaw, ku baax.
Siyaaka Mbub taximan.
Ah, Baye Siaka, nu ngi ziar bu baax a baax.
Ñoo ngi ziar di ziar sa gan yooyu nga dalal.
Waaw, ñu ngi nii de. Loo dégg si waxtaan wi?
Sëñ Bamba moo ma daanal, moo ma tax a dugg.
Waaw, sëñ Babacar.
Waaw. Sëñ Bamba Mbàkke moom moo ma daanal. Nasaraan boobu.
Dégg nga, nee na sëñ Tuubaa tax. Lépp sëñ Tuubaa la.
Discours am boobu mu def noonu. Ak li mu wax léegi. Sëriñ Touba rek a fi ne.
Dëgg la.
Ko faral léegi. Sëñ Touba moom rek moo fi ne. Nañ ko jàpp te liggéeyal ko rek, xam ni moom rek lu lépp lu ñuy wuti. Lépp lu ñuy wuti ci àdduna moo ngi Sëñ Touba. Ci jaay rek, ci baatin, ci lépp. Gëm ko, wóolu ko te liggéeyal ko rek. Loo bëgg ni ko am. Dafa wax lu am solo te xam naa ni man falaa daanoo. Dafa wax lu am solo lool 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 sax, lool sax. Ndax moom nee na gis na ni koo xam ni yére yim solo ak problème bi mu am, dañu kii am na problème. Amul problème, ndax niñ ko gisee mu mel ni ku doye di wala mel ni mu war a mel, waaye secret mooy Serigne Touba.
Dëgg la.
Man loolu moo ma daaneel.
Est-ce que
Ndax di nga gis koo xam ni da lay romb, yorul sax dépasse. Nga ni ko sëñ bi da nga def, mu ni sant sëñ Touba rek.
Képp.
Sant sëñ Touba rek.
Képp.
Loolu nag dafa doy. Ñun daal ñoo ngi leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, kattan ko liggéey sëñ Touba.
Jaajëf.
Ma bañ a guddal ndax am na, xam naa ñeen ñi nekk ci ginnaaw.
ñuy xaar Dëgg la kañ.
Di gën a ñaanalaat sëñ Alioune Thioune rek. Lu ñu mën ren si déwén mën lu ko ëpp. Wasalaam, jërëjëf.
Jaajëfal ko bu baax si ak Mbuub taximaan ak mboolem mbokki taximaan yi rek di suivre jamono ji si rajo Lamp Fall FM. Ñu jëlaat beneen mbokk si 88 628 19 07, 33 824 52 81. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Kon ñu xaar leen. Li ñu doon waxtaanee mooy, xam naa ni rëcc na ñi nekk biti réew it di ñu suivre à travers ASTV wala di ñu suivre à travers lampfalltv.sn. Ñu ngi leen di xaar si 33 824 52 81, 88 628 19 07. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa sëñ bi, yokkal kàddu gi nga baal ñu, nga wax ñu noo tudd ak fooy woote.
Waaw, man la Moustapha Ngom.
Xam naa boo yokkaatoon kàddu gi dina am solo lool.
Waaw, man la Moustapha Ngom di leen wooye fii ci Déni Biram Ndaw, Lac Rose.
Lac Rose ngay wootee, sëñ Moustapha.
Waaw, maa ngi Lac Rose, waaw.
Waaw, bismillah bismillah.
Waaw, di bég ci seen émission bi lool, wax dëgg Yàlla. Tey jii de, wax dëgg Yàlla, murid yëpp kontaan nañu. Gënatu nañu yéemu ci Serigne Touba.
Ndax Sëñ Tuubaa bët bu set rek maanaam daal maam dañuy gis lu bees ci moom loo xamante ni day doon ab soññ maanaam ci bépp taalib boo xamante ni rek ak kuréel taalibe sax nekk ci réew mi ak foo mën di nekk. Ndax jëmm ji kat wax dëgg Yàlla tey ji soññ nañu lool, soññ nañu lool. Ndax koo xëy ni maam nit ku weex la nekk dëkk ca Italie di wax ci Serigne Touba lii, ñi nga xam ne dañoo juddoo ci réew mi, yaroo ci réew mi, li Serigne Touba def ñu teg ci seen bët te mënuñu cee wax, mënuñu cee jëf daal, mbir mi doy na kéemaan. Lii nag ab soññ la. Waaw, ku fu xëy ne daa soo yaa ngi dëkk ci réew mi war ngaa xool ci kii, waaw, ak li mu fi wax ak ña nga xamante ñoom la fi représenté doon mbooloo ñëw fii di wax ci seen kàddu lii, te ñuy doomi réew, te ñuy doomi Italie di ko wax ñëw ci suñu réew ñi nga xëy fi la Serigne Touba liggéey li mu liggéey. Ah, lii doy na waar, doy na waar. Bëgg naa trop, bëgg naa trop, ñëpp bëgg sax. Jërëjëf, noo ngi koy ñaanal sëñ Babacar, Yàlla na Yàlla wéral cër yi ak dolli ko xam-xam, ubbil ko xel ak xolom, li mu bëgg ci Serigne Touba Yàlla na ko ci Serigne Touba defal lu ko joxam ci barke Maam Cheikh Fall.
Amiin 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 barke maam Seydou.
Seen émission bi nag am na solo trop. Waaw, ñu ngi leen sëñ Badara, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Ak yéen ñi xëy yi nekk ci diaspora bi, yéen a ngi liggéeyal Serigne Touba liggéey boo xamante ni Serigne Touba bég na ci, Yàlla bég na ci, yonent bi bég na ci, Maam Cheikh Fall bég na ci, jullit yëpp bég nañ ci. Jërë ngeen jëf.
Jaajëfal ko bu baax. Xam ne lii day wane rek universalité de Cheikh Omar de Serigne Touba.
Dëgg la.
Wane ni Serigne Touba moom yaa ahlal barri yaa ahlal bahri la wax.
Jooni baax macha Allah.
Kon yaakaar naa ni ku am tawfeex ku nekk di nga wuy si. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ku baax.
Sang bi ziar nañ leen bu baax a baax.
Delloo ziar bu baax a baax.
Sëriñ Alioune Badara.
Noo tudd ak fooy wootee?
Waaw, ndongo taalibe bu bëgg a leb turam la.
Ah, aywa boog.
Ñi ngi ñaan ci kàttanu Cheikhul Khadim.
Xanaa di nga wax fooy wootee?
Ñi ngi wootee Géejawaay Golf.
Ah, gasa bismillah.
Ñi ngi ñaan ci darajey Cheikhul Khadim. Seen jataay boobu Yàlla na bokk ci jataay yi Sëriñ Tuubaa gërëm.
Amiin barke Borom Tuubaa.
Amiin barke maam Seydou.
Yàlla na ngeen fa am ngërëmal Sëriñ Tuubaa.
Amiin barke Cheikh.
Amiin, amiin barke Borom.
Jëmm jooju toog. Layu Sëñ Tuubaa la rek. Sëñ Tuubaa waajaloon na ko démb laataa tey. Sëñ Tuubaa dañu woon, xam nga da nga wax nii léegi la violence l'arme des faibles. Nga jëloon Sëñ Tuubaa yóbbu ko géej, di ko bund xataal, ko sonal, yorul benn gànnaay lu dul xalima ak daa, di tagg sunu, di kañ sunu borom, di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tey jii mu wëlbati ko ci seen biiri réew ñoom, dem fa ba ñoom ñu gisal seen bopp ni Sëñ Tuubaa mooy jàmm, mooy équilibre nit, moom mooy jox nit tawféex gu mu mën a dunde ci àdduna. Loolu ñoom dañoo dem ba gis ko ci murit yi, te loolu Sëñ Tuubaa loolu ko indi woon jamono.
Cey.
Defar nit, defar nit moo indi woon Sëñ Tuubaa jamono. Sëñ bi murit yi ngay dajal ci àll mbedd mi nii tey jii, ñu yore ay kees teg ci ay écouteur ak ay kiiwu plaque portable, di dox ci naaj wi suba ba ngoon jot di ko jaay, te koo ci dajal xasida Sëñ Tuubaa yi lay yëkkati. Yëgul mar, yëgul xiif, xol bi boo ko laajee danaan la sant Sëriñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa noonu la defaree jaam yi. Looloo tax moom mu mën a dajeeg Italie ku nekk ci ay problème di ko xool te gisul ci ak coono bi mu nekkee, waaye gis ni une paix extérieure moo nekk ci moom. Mu am une paix intérieure, une paix extérieure. Maanaam boo ko xoolee jëmm ji da ngay xam ni kii donte am na ay problème feeñul fenn ci moom. Loolu Sëñ Tuubaa moo mën a defaree noonu jaam yi. Nit ñi nag dafa jot ñu xam ni solution bi nit ñi di wut ci àdduna mooy Sëriñ Tuubaa. Koo seen muy dox ci kaw suuf li gën ci moom lay wut, muy nasaraan beeg, mooy yéeféer beeg, ku mu mën a doon ci àdduna, waaye ki gën ci doomu aadama mooy Sëriñ Tuubaa. Ñun ñëpp Sëriñ Tuubaa la ñuy wut. Ñii Yàlla moo leen baaxee ñu xam ko, muy ñun ñuy toog di ko bége, waaye ñeneen ñu ko umpale Sëriñ Tuubaa la ñuy wut, dañoo xamul fu ñu koy amee. Lii mu wax nag ci communication ak comportement murid yi ñu war a am fii ci Sénégal ak bitim réew moo mën a dimbali àdduna bi ba ñu xam kan mooy Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la, dëgg la.
Foofu la liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi nekk. Moo tax sëñ Maam Mor di ci bay waaram noonu mu ko ci bayee. Yàlla na ko borom bi dimbali, kàttanal ko, wéral ko, ba loolu mu liggéey bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa fu mu bëgg mu àgg fa, mu àgg fa ci daraja Cheikhul Khadim.
Amiin barke. Amiin.
Sëñ Alioune Thioune nag, leen rek laa doon occasion nga baal ma fu nu gudd, mais dama bëggoon ni ñii nga xam ne ñooy ay murid, am ay société bi, am xaalis, am alal, waroon nañuy sponsoriser télé bi, di
Aha.
Ndeysaan.
sponsoriser débat yu mel nii ngir di dimbali sëñ Alioune Thioune, parce que li may wax nii c'est très important. Ñu ngi yor alal ji di woote ni dañoo gëm sëñ Tuubaa, te bu ñu wootee ay tànn ñu def ko fa di ko dugal ci leneen, di korkoral di denc, te alal jooju du leen jëriñ dara. Nañ ko def ci Yoonu Yàlla wii. Maa ngi jégalu kàddu yu baax.
Waaw, sa waay lépp tur bi moom mbaa wóor na ak li nga fi wax yëpp.
Waaw, man waaw, maa ngi jégalu Gora Diouf laa tudd.
Sëñ Gora, am na solo lool, yow waroo lépp sa tur Fall. Jaajëfal nañ ko bu baax a baax moom Gora Diouf di woote Golf Guédiawaye, di ko sant. Xam naa bu ñu jëlaatee kenn wala bu fekkee régie lu si mën di am rek, bu ñu jëlaatee kenn wala bu fekkee nañ jël kon ko mujj si ligne bi, bu ko defee rek daal defaat beneen tour de table balaa ñuy yëkkati jotaay bi si 88 628 19 07 33 824 52 81. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, ku baax.
Ñu ngi ziar.
Delloo ziar, baal ñu yokk kàddu gi.
Waaw, ñu ngi ziar.
Tur bi ak fooy wootee?
Ma ne ñu ngi ziar, yaa ngi dégg?
Ñu ngi lay dégg bu baax, tur bi ak fooy wootee?
Waaw, ñu ngi ziar tey dégg ci émission bi. Ñun sax baaxoowuñ di faral di woote ci télé. Waaye tey suñu xol dafa sedd. Maanaam dañ ñoo laal te kuñ laal nga yëngu. Ndax ñu Yàlla daa dogal dañ doon yëngu ci, dañu newoon Italie di yëngu ci yooyu. Fan yi ba tey ñu ngi Sénégal, waaye teewul dayra moo ñuy dundal, liggéey Sëñ Tuubaa moo ñuy dundal. Ñooñu nag ku nekk te ñoom doo leen xam. Ay gor lañ, ay jullit lañ, ay murit lañ, ay saade lañ, ay jàmbaar lañ. Li sëñ boobu wax, sëñ Babacar, day tekki rek lu ma déggoo ñu ne sëñ Fallou moo ko wax. Ndax dana woon murit du bekkoor, ndax murit boo gis xol bi sëñ Tuubaa moo ci nekk, te sëñ Tuubaa xel bu mu nekk, xol bu mu nekk du bekkoor. Loolu rek lay tekki. Leneen la ca des mooy dayra yi nañ ko gën a fonk. Ndax dama déggoon benn mag mu ne sëñ Cheikh Gaïndé Fatma dafa waxoon ne sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi, liggéey bi mi ngi ko defoon ci xalima, di bind di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu fi jógee, Cheikh Moustapha ak ñu ko fi wuutu def ko ci tool àllarba yi. Moom bi mu ñëwee mu seet ne yoon wi gën a gaaw jëm ci Yàlla, benn gën cee gaaw dayra, mu def ko ci dayra. Ba tax na gisuma actuellement fi jamono toll ak ci réalité àdduna toll lu gën a gaaw dayra pour àgg suñu borom. Ñooñu nag maa ngi leen di ñaanal, di leen sant, tey wane sama mbégte. Te loolu ñu lay wax de, loolu lañ gëm, ci lañ nekk. Te ku dem ci ñoom da nga xam ne loolu ñu lay wax moom lañ gëm, ci lañ nekk. Sëñ Tuubaa leen ñor, la leen ñoru leen. Kon nag ñu ngi gàttal rek di rafetlu, di leen ñaanal fépp fu ñu bëgg a àgg rek ñu àgg fa. Ci barke Xaadimu Rasuul. Man nag Serigne Fall laa tudd.
Serigne Fall, fooy wootee?
Serigne Fall, waaw.
Fooy wootee?
Xam na dana am ñoo xam ne bu ñu ma déggee daañu ma xàmmee.
Fooy wootee?
Maa ngi wootee Dakar.
Dakar.
Waaw, maa ngi wootee Dakar, waaye maa ngi dëkk Touba nag.
Jaajëf Serigne.
Waaw, wax dëgg Yàlla daal suñu xol sedd na. Te damay témoigner rek, li ñuy wax témoigner, dama loolu ñu la wax daal ñoom ci lañ nekk. Te ku leen ca fekk da nga xam ne ci lañ nekk. Te ku doxul yaa dox, waaye ñoom yaa doxul, waaye ñoom ñu ngi dox. La sëñ Blaat waxoon rek, nee na boo tegoo si yoon di dox, ne ku ma topp ma dem, ku ma topp ma dem, bu yàggee da nga àgg fa nga jëm, te boo geesoo da nga seen mbooloo si ginnaaw.
Dëgg la.
Baax na, jërë ngeen jëf.
Jaajëfal nañ ko bu baax moom Serigne Fall. Xam naa ni mbokk yi dañuy kon ñu bëri bëgg nañu feeñal seen yéene, waaye nag gis ngeen ni jotaay bi daanaka li ñu dese si ay mbili bëriwul. Kon il faut rek ñu daal di tënk. Sant nañ bu baax, jaajëfal bu baax mbokk yi nga xamante ni woote nañ ak ñu bëggoon a woote ak ñi toogoon di seetaan yëpp, ndaxte nag li ñu bëggoon rek mooy waxtaan, bu ko defee njëriñ feeñ si, te yaakaar nañ ni njëriñ feeñ na fi. Wane ni Serigne Touba moom dafa universel. Gis ngeen liggéey bu rëy bi nga xamante ni def na ko à travers en tout cas njabootam ak ay taalibeem si biti réew. Waa tey jii nii fépp mokk na lañ mën a wax, daanaka amatul fenn fu des. Soo demee ba au fin fond du monde, dëkk yi gën a sori, di nga gis ay daayira Serigne Touba yu fa taxawal. Kër Serigne Touba moom waxaate wuñ ko léegi, fépp nga koy gis. Pour wane ni la Serigne Touba liggéeyam bi dafa yéeme. Damay jaajëfal bu baax tey ziar sunu Serigne, Serigne Mourtala Mbacke moom Serigne Abdou Lahad. Yàlla na sunu borom gën ko kattanal. Wax dëgg Yàlla, ndax soo xoolee liggéey bu am solo mu ngi koy def moom tamit à travers l'Afrique, rawatina Côte d'Ivoire, màggalu Grand Bassam bi. Bis dañoo am ñu ànd si, waaye Soo fa demee nga xamante ni jàmbaar lañ, nga xamante ni daal liggéey Serigne Touba bi fépp mokk na. Waaye soo xoolee xew-xew yi amoon fële Côte d'Ivoire en 2008, bu ma juumul, liggéey bu am solo bu mu si am ba nga xamante ni sénégalais yi nekk nañ si jafe-jafe xat-xat dëgg, ay busam la gaare Côte d'Ivoire, transporté leen fii ba Sénégal te xaaru si benn autorité, xaaru si kenn. Nga xamante ni kon koo si laal si njaboot Sëñ Tuubaa gi rek xam ni ñoom wax dëgg Yàlla ay missionnaire lañ, waaye seen maam moo leen ko liggéeyloo. Sëñ Moxtala it, sëñ maam Mox Mbàkke ni ñu koy waxee, moom liggéeyam wër na en tout cas àdduna bi. Di ko jaajëfal bu baax a baax. Ku si mel ni sëñ Cheikh Nia, moom nekk Italie Brescia, di ko sant bu baax, ni ki sëñ Baara Silla, sëñ Waadaan Diop, Mouhamadou Lamine Sow moom bokk si ñun, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Ndangu Seck moom si jotaay bi moom la bokk, dem yi weesu rek moom leen dalaloon. Kon xam naa ne oustaz, egg nañ fi ñuy yëkkatee jotaay bi. Fii xam-xam génn na fi, ñëpp xam nañ kon liggéey Serigne Touba bi fu mu toll. En tout cas ci biti réew, rawatina Italie gi ngeen gën a maîtriser, moo tax exemple yëpp ngeen jëlee woon foofu. Waaye fépp foo leen dem rek daanaka noonu la mel. Yan kàddu ngay tëjee tàggoo?
Xam naa sëñ Aliou, man dag maa daanee ndax dag maa defal surprise ci émis ci jataay bi.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa seere na ne bi Babacar def discours am bi am na fu ma yóbbu te fooguma ko woon. Ci saase laa inspiré wu ci mbindum Serigne Touba. Serigne Touba bi muy jógee ci liggéey bi dafa dajale mag ñi bind, mag ñi tiit, ndax dafa wax ne kataballahu tabaraka wa taala anna kaatibu haasihi lhuruf sa yuxaatibu nasara fi uqri daarihim wa sawfa yakunu min abnaai haulaai man sa yahdihimullah. Mu ne ki bind araf yi, Yàlla seere na ne dina dem ba jëmmi jamono mu jóg dox ak tànkam, waxuma la réew ya de, ci seen ruqi kër ya gën a ruqe. Mu ne su demee nag wa sawfa yakun min abnaai haulaai, ci ñii ma génne woon seen njaboot gi, Yàlla dina ci jubal aw nit ñoo xam ne suñu dee sama liggéey bi dinañ ko téye taawul ko seen bopp. Loolu la ma Ababacar jox may Maam fi ma def benn entre parenthèse rek ci sëñ Mourtala am sëñ Abdou Lahad.
Allahu akbar.
Xam nga sëñ Aliou, man Afrique laa neen, man Afrique la ma sëñ Mourtala yóbbu woon Côte d'Ivoire, may jàngale. Liggéey bu fa sëñ Mourtala liggéey maa ngi moom ko ànd, mais dama koy seereel tuuti.
Jàmbaar dëgg la de.
Kër sëñ Touba gi nu jëkk a am ci bitim réew, Côte d'Ivoire la jëkk a feeñ.
Wallaahi, Treichville.
Treichville.
Waaw.
Ci ndigalul.
Mu wane fa kéemtaan goo xamante ne jarul sax nu koy wax.
Ci ndigalul Serigne Fallou Mbacke, mu yónni woon Serigne Abdoulaye pour jafe-jafe yu fa aman. Sëñ Fall, sëñ Abdoulaye bi mu ñëwee kër naar bi mu wàccan, kër naar bi mu wàccan fanaan fa. Door a ñëw lijjanti jafe-jafe ya. Dem nan ba sëñ Mourtala sol daalam jënd kër ga def ko kër sëñ Touba.
Ajame.
Ajame.
Waaw, yéeme.
Ñuy dem.
Kéemtaan gu fa xew foofu it.
Yu bare bari. Mu samp fa école. École ba man ci laa doon jàngale. Kere ba muy immigré école, ñetti ministre ivoirien ñoo taxawu si liggéey bi.
Est-ce que.
Mu tabaxal ko sëñ Mourtala. Bëggul mbubb, bëggu taw daal, bëggu dara. Kere bi mu tabaxee kër gi ci Ajame, sëñ Mourtala dafa woo sëñ bu soobee ne ko. Nee ko day lam bëgg na am nag, la waajuram bëggan ci moom am na ko.
Est-ce que.
Ndax noonu na ko su la sëñ Mourtala gërëmee gërëm naa la. Te gërëm naa ko, jël 2 millions jox ko mu jooy. Yokk ci xaalis ne ko defal ma ko lu gën a xaalis.
Est-ce que.
Sëñ Mourtala ne ko kër gi defal ma ko Touba. Mooy kër sëñ Mourtala gi ci jumaa ji. Mu ñëw tabaxal ko fi. Te laaju ci kenn leen. Muy dem di dem di dem ba jànkonte fa yoo xam ne yow xam nga ko.
Dëgg la.
Tey jii ma nga def état loo xam ne nii, ma nga def fii Côte d'Ivoire loo xam ne nii, ku gëm Serigne Touba wala nga gëm l'islam, soo yeggee xam ne fii sëñ Touba fi doon liggéey.
Côte d'Ivoire moom jotaay spécial lay doon.
Waaw kay.
Jaajëfal sëñ Mourtala mu sëñ Abdou Lahad bu baax a baax. Loo wax si moom rek des na.
Waaw kay.
Ndax ku dem ba teg loxo wala teg bët liggéey bi mu liggéey Côte d'Ivoire.
Dëgg la.
Nga xam ni jàmbaar dëgg la kii sëñ Touba maamam.
Dëgg la.
Kon sant bu baax rek. Sëñ Ablaye Sylla, looy tàggoo?
Waaw, xam naa kàddu yi gàtt lay doon. Ci sëñ Mourtala moom ngeen di wax. Kër sëñ Touba gi da cee dugal loxoom. Dugalin lu am solo. Ndax maa lay wax sànq ni la kër gi li ñu ko jënd ci 1 milliard 200 millions yu lii la. Nga xamante ni day xaalis bu takku. Booba yéene ji rëy na lool, waaye mbooloo mi matee gu ko woon, ndax ñu ci bëri carte boobu ma la wax ne la moo jënd kër gi, dañ ko fàggu yoon yu bëri. Ba ñu demee ba xaw a mel ni ku yam ci nekkoon ci jafe-jafe, sëñ Mourtala moom sëñ Abdou Lahad moo ñëw Italie, jógee Côte d'Ivoire. Ba mu ñëwee ñu xam ni lii benn mag ndeysaan suñu benn magu taalibe di wax naan murit moom mbaa moom lawbe la, bëri jabar du ko tey wàcc. Sëñ Mourtala daal di ñuy xelal ni ñu comme demee ngeen fi nii, da ngeen di woowaat murit bu ci nekk ci turu sëriñam, Maanaam li ñuy wax kër Seex si.
Est-ce que
Noonu la def ko di wax.
Noonu mu ko waxee, noonu lañ ko defalee. 33 millions 700 mille taxaw ci taabal ji. Loolu moo tax li ñu fay kër Sëñ Tuubaa ba lever hypothèque bi.
Ak ay jàmbaar.
Donc te loolu benn la rek buñ la jox yu wuut ak yeneen yoo xamante ni maanaam dugal na ko ci liggéey bi. Donc ñaari kii yi may daaneele mooy lii ma la wax ni la am na fa lenn ci yëngu yi ma la wax ne ñi ngi ko fay def. Dañu koo feggoog daayira Soxna Jaara ya fa nekk. Ndax daayira Cheikhul Khadim bu nekk Italie feggoon ak daayira Soxna Jaara. Jigéen ñi ñoom ñaareel dañuy jàmbaar ñaari yoon. Ndax fu nekk nii lii ñuy yëngu dañ ciy yëngu bu baax, maanaam xeetu togg yaa yeneen lu xeetu loolu dañ koy def. Di wet seen ñàkk di ci def. Ba pare am seen beneen daayira bu Soxna Jaara boo xamante ni ñenn ci góor ñi nelaw dañ koo bàyyeeg ñoom daayira jigéen ñi la.
Ñoom dinañ leen beral jotaay.
Ba tax na ñoom kon mi ngoog fédération Soxna Jaara ba ne Italie, Soxna Soda Samb moo ko jiite.
Dinañ leen beral jotaay.
Donc bii passe rek 8 novembre bi dajale nañ 40 000 euros yoo xam ne ni seen yëngu yooyu, seen benn benn yooyu moo ko mottali.
Seetal li
Xëy na li may daanelee mooy damay kii gouvernement bi ci convention boo xamante ni nësëroon nañ ko entre le gouvernement sénégalais ak le gouvernement italien. Ndax immigré sénégalais yi bëri nañ Italie, bëri na ñoo xamante ni dañ fa liggéey ba sonn, liggéey yoo xamante ni ci at yu bëri la, maanaam te yu ci bëri liggéey yu metti la daan doon. Ñenn ñi ñibbisi nañu, am na ñoo xamante ni suñu borom moom na leen, ak ñeneen ñoo xam dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Comme ni ko yeneen xel amee, ñu mel ni tunisien ak yooyu, sénégalais ñu ngi koy sàkk gouvernement, ndax lenn li état rek ko mën.
Dëgg la.
Du dëgg. Su ko defee xëy na ñooñu au moins lépp loo xamante ni maanaam day yelleef loo xamante ni daa war a jëm ci ñoom, état bi jàppale leen ci ba wax dëgg fa Yàlla mu daal di tàbbi seen kii ak yeneen lu
Maanaam lii nag sëñ Aliou.
Yàlla na ko Yàlla def.
Lii nag sëñ Aliou.
Ma jox Babacar, sëñ Babacar ñëwaat wala bisimilah.
Waaw, maanaam waxtu wi jeex na, dama ko fàtte woon.
dama nee nañ ma nag waxtu
Le 25 bii, le 25 avril bu ne dañuy def sant sëñ Mourtala pour waajale ko 8 juin. Léegi sax dañ koy wër Italie léegi, nga xam ne ñëpp a ko bokk. Beneen bi mooy le 7 juin dañuy def benn doomu sëñ Touba, ñu jël ko tudde ko bis ba. Ren sëñ Abdou Lahad lañ ko tudde.
Sant nañ bu baax a baax. Ñu jël sëñ Babacar kon. Sëñ Babacar, waxtaan wi am na solo trop, tey lay tàggoo.
Jërëjëf, jërëjëf Ndim. Li ma mën a dolli mooy sant rek, sant Yàlla, sant Serigne Touba, di santal Serigne Mamor pour l'opportunité qu'il nous a donnée, ma ak man ak sama mbokku taalibe mooy Abdourahman, di nekk fii di jàng, di xamante ak ñoom suñuy mbokku taalibe ñoo nekk ci centre d'excellence de Fass Mbao. Ñoom tamit man leen di sant bu baax a baax pour seen teranga, seen disponibilité, seen affection, seen bëgg-bëgg. Je voudrais aussi, maa ngi bëgg sant les Sénégalais de la diaspora parce que avec leur bagage de souffrance, ils m'ont amené la connaissance de Serigne Touba. Et aussi tous les mbokku talibé de Daïra Ansar, parce qu'ils sont en train de nous soutenir et de participer avec la contribution matérielle et morale à cette opération qui, bu soobee Yàlla, dina gën a yokk, dina yokk, dina yaatal au point que bu soobee Yàlla, comme vient de dire Serigne Ndong, un jour mën nañ jàngal italien et créer pourquoi pas un département de italien ci mbirum Al Azhar et di def ay production, ay traduction de Serigne, de Jarjari Serigne Touba, de Xasaïd et tout ce qui vient bu soobee Yàlla.
Jaajëf, jërëjëf bu baax a baax. Mu ngoog, sant nañ kon mbokk yi ñu doon teewlu ñëpp rek si waxtaan wu am solo yi. Niñ ko waxee, sant bu baax, ñaanal sëñ Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké, sunu borom yokk ay leeram. Ñaanal bu baax sëriñ Maam moom sëñ Mourtada, sunu borom gën ko kattanal. Waaye sëriñ Mourtada moom sëñ Abdou Lahad, di ko ñaanal sunu borom gën ko kattanal moom it si liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def. Mbooleem ñi ñu fi lim sànq, ku si mel ni sëñ Cheikh Niang, sëñ Bara Sylla, sëñ Wadane Diop, Cheikh Mouhamadul Amin Sow, ni ma ko waxee, sëñ Nango Seck mi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax nag, ak Thiam Baye Fall, borom Xasida online, rajo Xasida online, ku jàmbaar moom tamit si liggéey bi, di ko nuyu bu baax a baax te di ko ziar. Mbokk yi ñu doon jàppale si émission bi, Sadikh Diallo si wàllu caméra bi, ànd ak sëñ Mbacke Seck, di jaajëfal bu baax a baax sëriñ Ndiaga Seck Saliou si réalisation bi, si vidéo bi kon moo fa nekkoon Cheikh Anta Niass di ñu si jàppale si synchronisation si rajo bi jamono ji. Kon xam naa ni sëriñ Djili Ndiaye Abdoul Khadr moo fa nekkoon, war na ko fu wuutu Mouhamadou Moustapha Dias wala Tamsir Fall. Kon di ko jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, di leen jox daje incha Allah beneen dimanche Si beneen pencu émigré yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jaa ngeen jëf.
Fi uutu si yonnen te misaal mi lu wér la fil qur'aani kuréy bay damoo nii gum ndeyam baa baayam bu baax nu sew tey damoo Seex Bamba ngir moo fi xotti baax.